ونجني وأولني مرامي من كارم اليوم أن نكونا ممن نبون خير كركونا وأن نطيعك بناجي المصطفى سناتي البيداء يا من اصطفى.
Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Bismillah, aouzu billah, bismillah, barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan sunu Borom mu def ñu ay jullit xaqan, def ñu ay murit saadiq, xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw, jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba, def ñu ñuy dëgg-dëgg taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko, boole ñu ciy tànneefam. Di ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet, defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura, tijjil ñu bunti njariñ yi, bunti ngërëm yi, bunti ngëneel yi, xéewal yi, tëjal ñu bunti lor yi, bunti nattu yi, bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barke Seexul Xadim. Ñuy ñaan Yàlla mu yàggal fi Cheikh Mamadou Muntaxa te dolli kàttanam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Gannaaw loolu ñuy ziar bu baax mbooleem waa daayira Xidmatul Xadim, fédération bi nga xam ne ñoo lëkkale mbooleem daayira yi nekk ci Malika ak li ko wër. Bu ñu jëlee nuyoo beeg ziar bi jaare ko ci loxob sunu baay, sunu jëwrin, sunu wëllëre di Sëriñ Aliou Diop, di kenn ci nun. Bu ñu jaarale nuyoo bi ci moom, mu jàllaleel ni ko ci mboolem waa daara ji ak sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñ ji, muy sëriñ Modou Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Sëriñ Aliou moom lépp lu mu nekk rek mën nañ caa nekk ak moom, ndax sunu borom danoo boole nu gis ko rek am ci moom ak cofeel ndax dund gi Sëriñ Touba, te muy koo xam ne it demul ba mu xew rek mu doog koo tàmbalee dund, ba dund ko di metti la ko doon dund ba tey. Yàlla na ko sama borom gën a guddal fanam te dolli ko wér ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Xam na waxtaan wi nag daa mel ne dañoo déglu dara de. Ma ne ko xam naa waxtaan wi nag ci li muy gën a jëm nag mooy soññente ci xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye soññente it ci melokaanu murid. Xëy na lu ci xaj ci wat xasiiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moo waral daje bii, day lu ko mat sëkk, lu jar di daje, te daje ngir moom bokk na ci li ëpp solo ci jamono jii ñu tollu, di jàng xasiiday Sëriñ Tuubaa yi ak di ko yëkkati. Du loo xam ne it bidaa la ci yoon wi, day loo xam ne lu yàgg ci yoonu Sëriñ Tuubaa wii la. Moo sikkar day mel ne zikkar moo jiitu sax ci yoon wi, moo tax ñi njëkk a tarbiyewu yóbbaale zikkar soosu. Xam ngeen ne njëlbeenu sëriñ bi ci Tuubaa zikkar lañ daa def. Sikkar si nag amutoon guddi ak bëccëg, diggante waxtu julli yi lañ daa zikkar. Te zikkar si sëñ Tuubaa ko daa jiite, moo daa dëbbe, day nekk ci biir mbaar mi, gaa ñi nekk ci bitti.
Sëriñ bi dëbbe ñuy awu. Loolu moo tax bu waxtu daa jot day fekk gaa ñi seeni dënn fees dell ak leer, ndax booba tarbiya gu tar la sëñ bi daa la leen sëñ bi daa tarbiya. Bokk na ci booba di leen xiifal xiif bu tar, ba noppi di leen wax ñuy wax wax ju néew, nga xam ne fu ñu toll dañu tudd Yàlla. Bokk na ci nit sëñ bi daa tarbiya jamono jooju, guddi gu jot ña fa nekkoon ci dongo yi ñëpp, sëñ bi kenn ku ne dana wéet ak yow, laaj la bis bi yëpp lan nga fi wax, nga xam ne ngir bëgg wax ju néew. Nga xam da nga gis koo xam ne bu ñëwee li muy wax ne moom la fi wax ci bis bi, boo ko doon wàññi da nga ko mën a wàññi ci say baaraam. Waaye bu waxee ba noppi sëñ bi da koy wax ne ko loolu bari na, bu ëllëgee nay gën a néew, nay gën a néew. Nga xam ne la ëppoon ci liñ daa wax daal zikkar la daa doon. Ku ñu wax sëñ Modou Kuna Mbàkke ak sëñ Afe Buso bokk nañ ci ñi njëkk a tàmbalee yëkkati xasiida yi. Biñ ko tàmbalee nag ci la leen ci sëñ bi fekk murid yu bari di ko ànd ak ñoom. Loolu di tegtal ne kon lu yàgg la, muy loo xam ne it lu sëñ Tuubaa bëggoon la. Nii muy def murid yi, nga xam ne bu ñuy jàng xasiida dañuy am yëg-yëg ba seen yëg-yëg yooyu di leen yóbbe ay xaal. Loolu dafa mel ne dañ koo donde ci ruuxuk Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ahmadou Bamba xasiida yi daana ko àgg foo xam ne da nga jàpp ne sax xanaa kii du mooy ki wax xasiida yi moom. Da ngay wax ne xanaa kii du mooy ki wax xasiida yi. Am na ku ñu wax sëñ Aliou Si, doomi sëñ Malick Basin Si la woon. Sëñ Malick Basin Si ak sëñ Mor Khady Si ca mag ña lañ woon. Ñu sëñ Tuubaa fonkoon lañ, ñu amoon ay ngëneel ak i tawféex lañ. Dañoo seen njaboot gi dañ ko daan jébbal sëñ Tuubaa. Dañoo bëggoon njaboot ba masaam sax ñu dikk ci sëñ bi ne ko ñun de dañoo bëggu njaboot a bëggu njaboot a bëggu njaboot ba mënuñoo wax ne ku Yàlla bind ñoo la gën a bëggu njaboot, waaye mën nañoo wax ne ku Yàlla bind gënoonoo bëggu njaboot. Ñu bëggoon laa dénk suñ njaboot gi. Ñoom kon ñu muus lañ. Sëñ bi ne leen xanaa bu ma ko defee ne samay njaboot de seen xel seen xol dana sedd. Ñu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ bi ne leen kon baax na. Bañ jógee bay dem ba sori tuuti, sëñ bi ci waxin wu neex wi da leen a woowaat ne leen iitiyaa, noonu la leen woowee. Ñu dikk ñoom ñaar, sëñ bi ne leen inna munajjuka wa ahlak, dinañ leen musal, musal seenu njaboot. Doom sëñ Aliou Si moomu ci seen njaboot la bokk. Daa nekkoon ci biir kër sëñ Tuubaa nag di jàng xasiida. Am na bis boo xam ne day jàng xasiida ak farrij bi jaahil Mustafa an ummati. Bi muy jàng ba agsi ci jamilu awsil li jamii al muslimin, sëñ bi ci jëm boppam njàng mi daf koo dugg ba xaal jàpp ko ci. Sëñ bi jëm si ci moom di wax ak moom naan ko Aliou Si, waaye sëñ Aliou Si taxul mu dégg. Malick Basin Si ji yow laay waxal. Sëñ Aliou Si dal ne tekk. Sëñ bi ne ko li ngay wax de boo xamoon ni mu neexee Yàlla, neexe ko rasulullahi, neexe ma ko man mii, dootoo ko bàyyi. Jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasaayidi sëñ Tuubaa yi ak fu ñuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa. Ñetti barab yooyu sëñ Tuubaa daawul nangu buñ koy def kàddu kenn di jóg. Sëñ bi daw ko nangu. Mës sa nangu ñuy jàng xasida nit di yëkkati kàddoom, mës sa nangu ñuy waxtaan ci moom nit di yëkkati kàddoom. Am na bis boo xam ne am koo xam ne daa jóge ca kër sëñ Masàmba ñëw di ko déey. Waaye keroog sëñ bi daa wax ne nañ ñépp noppi, wax ki doon jàng ne ko na noppi. Bi mu noppee sëñ bi dafa wax ne bàyyi leen bu ñuy jàng sama xasaayid yi ngeen ci bërëxal ay wax, Ku ci bàyyiwul bu ñuy jàng sama xasida yi nga ciy bërëxal ay wax, malaaka yi safaan ba dinañ la jël bërëxal la ca safaan ba. Daal ne bu ñuy jàng sama xasida yi, malaayika yi dañuy wàcc di ko déglu, te malaayika yiy wàcc di ko déglu, bu ku ne foroon wenn fepp suuf, suuf si dana jeex te malaayika yi duñ jeex. Mooy ñi koy wàcc di ko déglu dañuy bari. Daal ne te ñooñu ku bëgg a dox seen digganteeg déglu, dañ lay fob sànni ca àll ba, àll ba mooy safaan ba. Daane na ngeen xam ne ñetti bërëb yii moo yem: fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge sama xasida, ak fu ñuy waxtaanee sama mbir. Ñetti bërëb yooyu fu ci ne sunu borom day teew, rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teew, man ma teew fa. Kon bërëb la yoo xam ne fu ñu koy defee mat naa wattandiku lool di fa wax, rawatina nag di fa wax wax joo xam ne waxi caaxaan la. Ndax bërëb bii ñu nekk nii ci misaal, bërëb bii ñu nekk bërëb la boo xam ne Sëñ Tuubaa digge na ne dana fi teew. Sëñ Tuubaa digge na ne mi ngi teew ci bërëb bi, ndax moo waxoon ne fu ñuy jàng xasida rek maa nga fa. Léegi nag nit ki li ngay xamee ba xam noonu moom am na xaal, am na yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa, mooy bu Sëñ Tuubaa jegee ak ruuxam, ak ruuxam da koy yëg. Waaye am murit bu fekkee bu Sëñ Tuubaa jegee ak ruuxam, ak ruuxam du ko yëg, maanaam moom sëñ bi jege na ko, waaye moom moo sori sëñ bi. Maanaam sëñ bi jege la ak yow nga jege sëñ bi bokkul. Sëñ bi mën naa bëgg a jariñ murit bi, waaye nag sëñ bi lu mu bëgg a bëgg a jariñ murit bi, faaw day fekk ak ruuxam connecté wu ci moom, maanaam day fekk pëstéefam teew ci sëriñ bi. Moo tax nag lu baax yi lu muy baax baax, am na nag ay danse yu ci nekk yoo xam ne mat nay wattandiku. Gis nga am na bis boo xam ne dañuy jàng xasida ci jataayu sëñ Masamba radiyallahu taala anhu. Sëñ Masamba ku amoon tawfiix ci xasaayid di sëñ Tuubaa yi la, ku amoon tawfiix sax ci sëñ Tuubaa ci jëm boppam la. Sëñ Tuubaa da ko daa wax ne ko xasida yi ci jëm boppam ñoo sàkku ci yow, ñoo sàkku ci suñ borom jël loxoom di ko jaarale ci kaw mbindum sëñ bi di maas. Déedéet, da daa sotti mbindum sëñ bi, bu ko sottee ba noppi lim bind moom moom lay maas. Noonu la daa def. Dafa am bis nag ñuy jàng xasida, loolu sëñ Masamba ko nettali boppam, yaakaar naa sax bind na ko. Am koo xam ne dafa raam ñëw di joxe addiye ci biir njàng mi di ko jox sëñ bi. Waaye sëñ bi gis nga ci teggin gi mu jox xasida yi, Tuubaa du nangoo sax jël addiye, waxuma laak di wax, waxuma laak di wax. Bi ñuy jàng xasida, ku ñuy wax moor daa raam nii ñëw jox addiyaam sëñ bi, teg ko. Sëñ bi du jël xaalis ci loxoom, waaye dafa teg addiye ji rek, sëñ bi daal di jël ab bant, bantu xalima falan ko. Moor xam naa daal di koy téewaat tuuti, daal di ñëwaat defaat noonu, sëñ bi defaat ko, falangaat ko. Bi ci ñetteelu yoon bi, sëñ Masamba ci jëm bopp moo jël xaalis bi daal di koy bës nii ci tànku moor bi, ne ko téyel sa hadiya ji. Biñ jàngee ba noppi, gis nga mag ñi ci seenu baax, sëñ Masamba daal di koy laaj addiya ji, ànd ak moom ba ci sëñ bi, daal ne ko addiyey moor la, addiyey moor. Sëñ bi ne ko Masamba gis nanu ko, gis nanu ko. Daal ne ko waaye Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo xam ne buñ la jaayoon yaag askan wi nga bokk yépp, jël njëgg a jóor ko ne du tax mu mën cee jënd wenn xaraf, suñ koy jàng déglu rek nga war a def. Maanaam sëñ bi xamal na ko ne askan wi nga bokk yépp buñ la jëloon jaay la, jaayaale askan wi, njëgg ñu jël ko du mën a jënd wenn araf ci xasaay di sëñ Tuubaa yi, wenn araf du ko ci mën a jënd. Daan ne ko loolu buñ koy jàng déglu rek nga war a def. Moo tax sëñ bi daan ko waggare noonu. Moom sëñ Tuubaa li muy tedd tedd dawul nangoo wax ci biir xasaay di. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Gis nga am na bis yoo xam ne dañuy jàng xasiida ak muxaddamaatul amdaax ba agsi ci yebu sumti daaxi jumlatan xaasaxa nabi min an nafxi wa huwa al baxru zul jalbi wa nafi. Gis nga sëñ bi bi mu bëggee wax dane tàllal loxoom nii ne uhu ba ñépp dal, mu ne njariñul rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama bu doon fukk la, juróom-ñeenti yépp ma ngi ca mbaggam ya moom rasulullahi. Daan ne benn bi rek lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko tasar tasaree, waaye juróom-ñeent yépp ma ngi ca mbaggam ya.
Daan ne loolee des ci mbaggi rasulullahi, xam ngeen lu ko fa mën a wàcc? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne xanaa bu ñuy jàng sama xasida yi, bu ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd. Ponkal ma gën a amum lef jàpp ci ron gi di gësam noonu déem gi di wadde. Bu ñuy jàng sama xasaayid yi ñoonu la njariñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di wadde. Bi sëñ bi waxee loolu, ku ñu wax sëñ Maxtaar Penda Jang dafaa nekkoon doon ko xorom, daan ne ko Mbàkke ndaw rut rut, maanaam ndaw waddin wu bari. Sëñ bi ne ko ahakasa, bu ñuy jàng sama xasida yi noonu la njariñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di def. Kon bërëb bii bërëb la boo xam ne njariñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi wadd. Bokk na ci liy tegtale ne sëñ Tuubaa daf ko daan defle ci kanamam ak bëgg gi mu ko bëggoon moom xasida yi, rawatina ci di ko yëkkati. Maam Cheikh Ahmadou Bamba moom ci jëm boppam daf ci daa xaalu. Moo tax jàngkati xasida yi war nañoo fonk seen bopp, ñuy jàng xasida rawatina di ko yëkkati. Am na jamono yoo xam ne sëñ Masamba la sëñ bi woo ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafay ñëw, nee na daa bëgg di déglu si jàng yi fajar. Man loolu màgg na, ne ko jàng yi la bëgg di déglu si fajar. Xam nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dem na moom ba daa taqoog sëñ Tuubaa, dootuñu tàqali ko. Daama rasulullahi nusba xay nii, nga xam ne daa mujj taqoog moom. Daal ne ko jàngkat yi da nañ koy nañuy ñëw fajar. Kon daal di génne ci moom sëñ bi, génne ci xaalisam 10 dërëmi ngurdu ak ñaar, ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd, mbubb yoo xam ne bu fajar gee bu ñëwee di jàng dañ ko mën a sol ndax sedd bi bañ leen a gaañ. Ñu jël mbubb yooya di sëñ Masamba daal ne ko dama bëggoon nga téye loolu, nga téye xaalis bi, te man bàyyil ma dem fàggu ko ci sama, maanaam jéem koo fàgg ci sama xaalisu bopp daal ngir barkeeloo ko. Waa xool li ko sëñ bi wax. Sëñ bi dane ko déedéet, dama bëgg bu ëllëgee bu ñuy fay jànkati xasaay di fayaale ma. Daane ko kon jënd ko ci li ma la jox. Sëñ Masamba dem jënd ko. Nee na fajar gam njëkk a ñëw ñuy jàng, njàng mi neex ba lu ànd ak xeeti vermicelle. Sëñ bi da daa jaxase ñam yu bari. Sëñ Tuubaa noonu la daa def. Moom la leen jox ne leen dem leen jëfandikoo ko. Gaa ñi jóg di ko jëfandikoo ji. Bi ñu jógee sëñ bi ne leen kaay leen. Ñu ñëw, mu ne leen gis ngeen xóot xóot soo si nekk? Ñu ne ko waaw. Mu ne bi ngeen ñëw la fekk rasulullahi teg ci loxoom ba di ko teggi. Dama bëggoon wax leen ko ndax ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ñu daal di jël loola dem jëfandikoo ko, ànd ci xër lool. Biñ ñoppee déddoo, biñ ñoppee daal di ñëw ci sëñ Tuubaa nag ne ko li ñu defal dafa rëy ci ñun ba dañ laa bëgg a sant. Sëñ bi ne leen ana nu ngeen bëgg a sant? Sëñ Tuubaa rusutoon ku dul boroomam. Suñ ko waxoon laneen loo xam ne nii waree su caa sant dañ koy tere, waaye dañ ne ko dañoo bëggoon fi ñu bëggoon a jaarale cant gi mooy di jàng sa xasaayid yi. Sëñ bi ne leen bismillah, wala mu tënke ko yenn ci baat yi, du wax turu xasida gi ni koy defee ñun. Waaye sëñ bi su daa jàngalu xasida day jékki-jékki rek wax tënk ba. Mag ñi xereñe woon nañ xasida yi ba tënk bu sëñ Tuubaa wax rek ñu daal di jawali ca xasida googa moom. Biñ ne ko dañoo bëggoon a jaare ko ci jàng sa xasida yi, sëñ bi dane kon laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah. Bi sëñ bi daaneelee kàddoom rek ñu laaj lillahi rabbi alladi xad jaadali bi huda kulli xadima liman taqdimuhu huida. Bi ñuy jàng di jàng ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada, sëñ bi ci jëm boppam xaal daf ko dugg ba dafa dindi kaala gi mu yoroon moom sëñ Tuubaa, dindi kaala gi ñëw ne leen baamu leen ko. Ñu daal di koy baamu, mu ne leen baamuwaat leen ko, ñu baamu ko, mu ne leen baamuwaat leen ko, ñu koy baamu ba mat juróom-ñeenti yoon. Juróom-ñeenti yoon lañ ko baamu keroog. Sëñ bi daal leen bàyyi dugg ci biir, génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëñ Isaa Jenn jàmbaar ju mag jooju moo ko joxoon. Sëñ Issa Diène bokk na ci lim gënoon a fese mooy jox sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daana wax ne kum raw ci moom hadiya la la rawe. Moom lu jafe rek la daan indil sëñ bi, lu jafe luñ ne moo gën a jafe ci jamono ji moo ko daa indi ci kër sëñ bi. Sëñ Issa Diène nag dafa daa indi biteeli sikki, Benn biteel sikk nag ca yooyu la sëñ bi jël fekk gaañ yi nga xam ne sëñ Isaa sax bi mu koy jox sëñ bi, sëñ bi nee na ko woon sikki dana nekk ci biteel yu toll nii. Sëñ Isaa ne ko maay jënd yu ndaw yi di ko sotti ci bu mag bi ba mu toll nii, ma doog ko indi. Biteel boobu la sëñ bi jël fekk gaa yi fi ñu taxaw di jàng, maanaam sëñ bi xër gi, maanaam nii ñuy def léegi nga xam ne da ngay ñëw fekk kuy jàng di ko piis. Déedéet, sëñ bi day yëkkati seen ginnaaw mbubb yi la doon yëkkati di leen ko sotti, da leen koy sotti di ko sotti ba ñëpp mat. Biteel bi jeex tàkk, sëñ bi sànni ko. Bi mu ko sànnee, sëñ Masamba moo for biteel bi toog, sëñ bi di ming ñuy jàng. Biñ jàngee ba àggal, sëñ bi ne leen dikk leen noppalu. Biñ ñëwee sëñ bi ne leen liggéey boobu ma leen defloo ndax xam ngeen nu mu demee, mooy xasaayid yooyu ma leen di jàngaloo. Ñu ne ko ñun dey Mbàkke pëstéef bi ak bëgg gi ñoo ci moo ñu ci bàyyi, waaye xamuñu ci dara. Sëñ bi ne leen loolu doy na waar di, waaye xam ngeen njanaaw? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ndax xam ngeen laaf ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bokk nañ ay tur? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax tàggoo nañ? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la demee. Man mi ko def maay njanaaw li, yéen ñi koy nettali mooy yéen ñiy jàng xasida yéenay laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Na ngeen sax ci loolu fu ñu jëm ànd. Na ngeen xam ne lii ngeen doon wax te muy xasida yi ngeen doon jàng, na leen wóor ne fu ngeen koy jàngeeti maa ngi ca seen biir, doonte ca ñag bala ku ñëw danga ma fa fekk. Kon loolu mooy tegtal ne jataay yi ku ñëw fekk fi Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi nag bu ñëwee fekk ko fi mbaa mu fekk ñu fi, léegi ana nan lañ koy xamee ne Sëñ Tuubaa mi ngi ci jataay bi? Maanaam loolu sëñ bi bëti zahir du ko gis. Fi mu ne fii ci jataay bi am na ñoo xam ne mën naa am buñ siggee gis ko, am na ñoo xam ne dañ koy yëg ne mi ngi ci seen wet, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne ma nga jumaa ja, maanaam am na ñoo xam ne jàpp nañ ne fi mu ne ma nga Tuubaa moom. Maanaam am na ñoo xam ne ci seen xol, maanaam kiñ dendal Sëñ Tuubaa leen ko gën a jegeel, Sëñ Tuubaa moo leen gën a jege ci kaw. Waaye nag léegi nag foofu la soññente bi nekk, kenn ku ne yaay xool nag léegi fan nga ci toll yow. Maanaam sëñ moom li mu wax dana dëgg la, dana ko def, waaye murit bi nag mooy xool ba xam fan la toll, ndax yëg na ne sëñ baa ngi ci wetam. Wala sëñ baa wala sëñ bi daf koo sori wala daf koo jege. Loolu moom ci murit bu nekk lay doon. Noonu mu meloon ci xasiida yi nga xam ne daf ko yitte woo woon ci jàng gi ak di ak déglu gi, maanaam mus cee am waxtu wu nekk rek dañ ko daa amal ci biir kër gi. Sëñ Habibu Mbàkke imaam daana nettali di wax ne li leen xamal ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee gane si sëñ Tuubaa, li leen xamal ne fukki fan, li leen ko xamal mooy njàngum xasiida mi. Njàngum xasiida mi bokk ci li leen xamal ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fukki fan ak juróom la fi am njaay na, ndax nee na diirub fukki fan ak juróom yi bàyyiwuñ benn yoon njàngum xasiida mi lu dul waxtu julli. Nga xam ne nee na bu kuréel bii di noppi, nga xam ne bu ñuy noppi rek ñii di daaj di yëkkati. Te nee na léeg-léeg sëñ bi ci jëm bopp mooy génn ci biir bërëb bi, ci biir néeg bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk. Loolu lu ko gën a neex amul. Nee na day génn rek ne leen nee na ngeen jàng xasiida sàngam, nga xam ne yonente bi moo koy wax bi mu bëgg ñu jàng ko. Waaye nee na bokk na ci lim daa ëpp lu muy wax, nee na ngeen jàng jës bu, nee na ngeen jàng mawaahibu, nee na ngeen jàng muqaddamatul amdaax ak limaahin bashirin ak midaadi yi. Nee na yooyu la ëppoon lu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan sàkku ñu di ko jàng. Nga xam ne kon loolu mooy wane yitte ji nga xam ne sëñ bi daan na ko ci am. Bokk na ci moom sëñ Tuubaa ci jëm boppam, moom Cheikh Ahmadou Bamba da ko daa yëkkatil boppam. Bi mu nekkee ci tukkib géej gi daana ko yëkkati moom sëriñ bi. Mas naa dégg kuy jàng xasiida ak Mawaahibu Naafi. Ci gàttal bi ko sëñ bi déggee li mu wax mooy maanaam kii daaj bi muy jàng ci sëñ Tuubaa lu ko dégg. Bi ko sëñ bi déggee daf ko woolu mu ñëw, sëñ bi laaj ko daaj bi foo ko dégg, mu ne ko ci yow laa ko dégg. Sëñ bi ne ko waaw, man de ci malaayika yi laa ko dégg. Daane ko daaj bi ci malaayika yi laa ko dégg. Daane waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax bi ma nekkee ci tukkib géej gi dama daa def bu ma yendoo bind ba ngoon jot ba gisatuma li may bind, damay takk sama ndigg di jàng li ma doon bind di ko yëkkati ci kaw. Daane waaye li ma sant Yàlla mooy bi ma ñëwee ba fii Yàlla damaa fayee xasida yooyu ma doon yëkkati, damay jekki-jekki dégg kenn ci taalibe yi di yëkkati ca daaj yooyee ma doon yëkkati te duma xam ku ko wax. Kon loolu mooy Moom la mu doon jàng foofa, kon suñ borom fayee na ko gaañi di ko jàngal. Bokk na ci liy tegtale loolu mooy su xew-xew masaa am, lu ci bari sëñ bi ci xasida la koy gungee. Lii may nettali, ku ñuy wax sëñ Mbay Siise moo ko nettali, moom fekk na ko yàggul lool, moo ko nettali. Ku ñuy wax sëñ Habibu Saaxo moo ma ko nettali. Nga xam ne nee na ñoom fekk nañ ko ba tàyyi muy jàng xasida gi. Danaa koy faral di wax lu baree bari. Sëñ Mbay Siise yoor yoor la ko daa jàng, moom dafa fekk jataay ba. Nee na booba dañoo julli ba noppi. Xam nga sëñ bi fi mu daa jullee ak fi gaa ñiy jullee daa am lu fi doxoon, dañ fee doxale woon ab barrière boo xam ne bu sëñ Tuubaa nammee wax ak gaa ñi day ubbi fenêtre bu ndaw bi, bunt bu ndaw bi. Bu ko ubbee rek tàmbalee tomb. Bi sëñ bi ubbee, am naar bu fa jege woon, xam na ne bu sëñ bi tàmbalee mën naa yàgg. Mu daal di jege sëñ bi ne ko: "Mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu." Boobu xam ne sëñ Tuubaa ni mel ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne lu mu tabje tabje, boo tuddee yonente bi rek day bàyyi lépp lu mu nekkoon. Loolu war nañ koy jàngee ci sëñ bi. Ñun fi mu ne waroon nañoo fexe ba luñ am am ay yitte, buñ tuddee sëñ Tuubaa ñu fàtte lépp ndax sëñ Tuubaa. Fi ne am na ñoo xam ne jataay bii nii, maanaam xew-xew àdduna yi ba ci maanaam fom yi xew nii rek mën na leen a tax a bàyyi xasida yi ñu fiy jàng dem ci. Maanaam sëñ Tuubaa nag farata sax, maanaam lu mu mënoon a nekk, buñ tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal nay bàyyi lépp nekk ca yoon loola. Gis nga daa dem bay tomb, naar bi ne ko: "Mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu." Sëñ bi bàyyi li mu doon bëgg a wax jëm ci moom. Bi mu jëmee ci moom di wax ak moom, naar ba wan ko ak bàkku daal, wan ko ne ko, xam nga daal ne ko lu baax lépp a ngi foofa, fii dara nekku fi. Wan ko ne ko lu baax lépp a ngi foofa. Waaye bi mu ko waxee sëñ bi dane: "Ana Ibra Faal buuna?" Ibra Faal ab jàngkat la woon bu daa jàngal sëñ Tuubaa. Biñ ko woowee mu ñëw, bi muy ñëw mi ngi gàccoo kaala. Sëñ Mbay Siise nee na moom mi sëñ bi wax na ko ñetti yoon, soññee na ñetti yoon. Ci ñetteel bi sax nee na moom jóg na taxaw, mbooloo mi ñu ci bari jóg nañ, waaye nee na man fi ma taxaw bëggumaa dem ndax jege naa fi mu toogoon. Sëñ Mbay Siise nee na nga xam ne damaa taxaw rek. Nee na bi ñu taxawee lañ seen Ibra Faal muy ñëw, ni jànkati xaside yi def, nga xam dañuy kaalaw. Nee na bi muy ñëw dafa kaalaw woon. Kon loolu mooy tegtale nga xam ne daan nañ kaalaw ci kanam sëñ bi. Waaye nee na bi mu agsee, sëñ bi dana ko: "Iqra waskurullaha fi ayaamin maadudatin." Waaye gis nga kaala gi da koo daal di dindi. Gis nga bi ko sëñ bi nee jàngal xasida waskurullaha fi ayaamin maadudatin, sëñ Mbay Si nee na dañoo daal di gis Ibra Faal mu daal di wàcce kaala gi ci ndigg li, daal di koy takk, daa tàmbali daa xasida wajjahtu wajhiya daa qurbin min Allahi bi jaahi ahmada daa sawqin ilallahi. Nee na bi mu jàngee ba agsi ci daxawtukal yawma fil ayaami murtajiyan thawaaba man xajja bayta raziqillahi, sëñ bi dañ ko uhu, mu daal di taxaw. Sëñ bi daal ne ko bayit woowu ku ko wax wenn yoon wu sell yéen a tolloo ab yool. Daal ne ko baamu ko, mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko bayit woowu de ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ko xaj Màkka juróom-ñaari yoon, xumra juróom-ñaari yoon tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yool. Daal ne kàpp bunt ba dem bàyyi leen fa. Sëñ Bay Siise dafa doon ko xoromu ba ni mu fatoo, bu daa nettaliwaat xissa bi yoor yoor bu jot danaa jàngaat, danaa jàng xasida gi, waaye bu koy jàng da koy booleeg nettali xissa bi, nga xam ne moom doo ngay nekk ci néegam, waaye dana ana Ibra Fall bu iqra waskurullaha fi ayaamin ma'dudaat di jàng. Bu jàngee ba agsi daxawtukal yow ma danaan daal di koy baam, nga xam ne ni ko sëñ bi defe woon noonu la ko daa def. Kon loolu mooy tegtale màggu xasida yi. Daanañ jàng xasida ba sëñ Tuubaa jëm boppam génn kër gi, maanaam ànd ak xaal ba génn kër gi, nga xam ne buy delsi xaal bi dana ko jàpp ba du xam kër gi, ba du xam kër gi. Am na bis boo xam ne daf koo def génn ba sori, bi muy delsi xamaatul kër gi ndax xaal bi ko jàpp ci njàng mi. Nga xam ne ay gone la fekk ñu toog ci wetu ay jali suuf boobu, nee na ñi ngi bëgg a tabax jumaay njariñ ji. Ci jal yi noonu sëñ bi fekk fa ay xale di leen laaj ndax xamu leen kër sëñ bu mag bi, kër sëñ bu mag bi, te moom lañuy waxal. Nee na ñu ne ko xam nañ ko. Sëñ bi ne leen kon yóbbu leen ma fa. Ñu ne ko ñun daa mel dañuy yalwaani. Sëñ bi ne leen bu ñu demee danaa leen jox ba ngeen doyal. Ñu ne ko mbaa doo tas suñu yaakaar?
Mbaa doo tas suñu yaakaar, doo ñu nax. Sëñ bi ne man du ma tas yaakaar yi kenn, du ma tas yaakaar yi kenn, loolu la leen wax. Biñ àndee ba ñëw lañ doog a xam ne sëñ bi lañ doon andi. Nga xam ne xaal jooju daana ko dal ci biir xasida yi. Ibra Faal moom ma doon tudd, Ibra Faal mas nay jàngal sëñ Tuubaa xasida, waaye sëñ bi dafa wax ne nañ ko tungoom, nañ ko tungoom, ñu tungoom ko ba ca kaw. Sëñ bi ne kuy jàng xasaayid yi noonu lañ la war a def, dañ laa war a yëkkati fa kawe. Nga xam ne jàng na xasida ba sëñ Tuubaa wax ne néeg sàngam la fa nekk lépp nañ ko jël jox ko Ibra Faal. Ñuy roñ di ko jox, di roñ di ko jox ba néeg ba jeex tàkk. Sëñ bi ne nañ dajji baraag bi, nañ dajji néeg bi jox ko ko. Nga xam ne dañooy dajji néeg bi dem sampal ko ko ca këram. Bi mu faatoo sëñ bi wax ne nañ andi Mahmoud Fall. Mahmoud Fall rakk Ibra Fall la, ñu bari xamuñu ko woon. Mahmoud Fall moomu bi muy doog a ñëw baat bi tax ko woon a neex, waaye positif bi ak bëgg gi tax na mujj na dafa dem ba am njàngam kiimaane lool. Da bu daa jàngal sëñ Tuubaa, maanaam jàngkat ni leen sëñ Tuubaa fonke woon, bu daa jàngal sëñ Tuubaa tudd mu ñu yëgal sëñ Tuubaa, tudd mu am tudd, bu Mahmoud tàmbalee jàng danaan nañ ko tuddee Mahmoud Fall moomu. Maanaam Mahmoud Fall daana toll fa sori di jàng, bu sëñ bi déggee am njàngam tudd muñ ko wax danaan nañ ko tuddee Mahmoud Fall moomu di jàng. Nga xam ne noonu la leen fonke woon. Moo tax dadaa wax ne xasiida yi maa leen bind, waaye ñi leen jàng maa leen di tànn, maa leen tànnal sama bopp. Daana wax ne sax mas naa laaj suñ borom ne ko ñan ñooy say ñooñ dëgg-dëgg, mu ne ko mooy ñiy jàng sa xasaay di, mooy ñiy jàng sa xasaay di. Kon xasaay di daa amee maanaam ay leer yu mag, daa amee ay leer yu mag yu ci nekk yoo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko waajalal, daf ko waajalal jàngkat yi, daf ko waajalal jàngkat yi, jàngkati xasiida. Moo tax mu war a xam boppam, di waajal boppam ci fànn yépp nag. Fànn ya ci jiitu mooy colka, di sol lu set, di fonk làmmiñam, làmmiñ wi muy tudde xasaayiti Sëñ Tuubaa yi mu bañ cee tudde laneen, mu bañ cee tudde ay larax, ndax maanaam leer yi ciy jaar mu bàyyi ko xel. Moo tax xasiida yi fonk gi jëmaguma ci, maanaam fonk gi ñu ko war a fonk moom xasiida yi bokk na di ko wormaal, ndax Sëñ Tuubaa daf koo fonkoon a fonk fonkin woo xam ne mës nangu ku koy fawee fi mu ne. Léegi gis nga jàngkat yu bari, maanaam ñi teew la ñuy jàng, waaye jàngaluñ Sëñ Tuubaa. Fi ne kuy jàngal Sëñ Tuubaa ngay àgg. Gis nga Mahmoud Fall moomu ana bis muy jàngal Sëñ Tuubaa, saa bu yëkkatee sëñ bi ne ko du noonu, du noonu, sëñ bi ne ko du noonu, jàjj ko. Mu yëkkati sëñ bi ne ko déedéet du noonu. Beneen noonu sëñ bi daf koo gëdd, mu daanu fi mu daanu daal di nelaw mel ku xëm. Bi mu ximili ko rek daal di daaj, sëñ bi ne ko xëeg sa xëeg sa noonu la. Bi mu noppee sëñ bi ne ko foo déggee daaj bi foofu na ba dem ba sàq di dégg waa àjjana yi nañ ko jànge, dégg googu ma ko doon dégg ci la ko doon jànge. Gis nga kon fi mu àgg. Daana wax ne it lépp lu baax lu ngeen gis ci àdduna rek nee na xasiida yi moo ko fi indi. Xasiida yi gis nga njabootu sëñ Tuubaa gi Mamadou Fadal, sëñ Maxtaar Si dafa nettali xissa boo xam ne ci kanam sëñ Fall lu ko nettali. Mooy li ma doon wax léegi, gis nga boobu la sëñ Fall di doog a sañci ndokk, ñu defal ko fa am néeg, benn néeg, mu ñëw toog ci néeg bi nii, toog ci piliyaan bi. Sëñ Fall ni mu xoroma woon nga xam nit ñi dañ koo bëgg, su toogee gaa ñi dañuy waxtaan, ñuy wax di ree ba yàgg. Sëñ Maxtaar Si daal ne sëñ Tuubaa de nee na woon, waaye gis nga bi mu ne sëñ Tuubaa nee na woon, sëñ Fall dane uhu na ñëpp noppi, waxtaan wi am na ab rax. Gis nga bi mu ne sëñ Tuubaa nee na woon rek dane na ñëpp noppi bu kenn waxati, ndax waxtaan wi léegi leneen rax na ci lu gën a màgg. Ñëpp ne tekk, sëñ Fall ne ko bisimilah. Sëñ Maxtaar Si daal ne dafa am bis sëñ Tuubaa woo sëñ Modou Habib moom borom daaru, ne ko sunu borom damay bi nee na nga bindal ko lii bala ñoo julli timis. Nee na boobu sëñ Modou Habib lu dul am machine moo la gën a gaaw ci mbind, lu dul am machine moo la gën a gaaw ci mbind. Sëñ Modou Habib nekk ca mbind ma, nekk ca ba takkusaan jot, sëñ Maxtaar nee na sëñ bi yabal ndaw Ne ko boo demee neel Moodu Habib jant baa ngi wàcc. Neen sëñ Moodu Habib yokk pa séefam. Biñ demee ba jant bi so, sëñ bi yebal la leen ndaw ne ko boo demee neel Moodu Habib jant baa ngi lang, jant baa ngi lang. Sëñ Moodu Habib daal téye ndaw loola. Bi jant bi soyee am ko nar a noddu, sëñ bi ne ko négal bañ jox la ci ndigal, daal di yebal la neen ndaw ne ko boo demee neel Moodu Habib jant baa ngi so. Sëñ Moodu Habib daal di jël li weesu ci mbind mi jox ko ndaw lu njëkk li, jël daa ji jox ko ndaw lu mujj li, téye mbind mi nag di bind wuti sëñ bi, nga xam ne day dox di bind. Bi muy bind day boole di bind ak di maas, nga xam ne bi muy agsi ci sëñ bi lay toll subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun di jeexal mbind mi. Sëñ bi daal di koy jël ñu julli. Biñ jullee ba noppi, ñu noddee ba julli ba noppi, sëñ bi daal di seet mbind mi. Sëñ Tuubaa bu daa seet am mbind, benn daf koy teg ci dënnam wala mu teg ko ci noppam. Xaraf fu ci nekkul danaan ko maay xaraf sàngam waroon a nekk ci bërëb sàngam te ñëwuma. Waaye sëñ bi daal déglu mbind mi, déglu déglu, déggul dara. Mu ne ko Moodu Habib, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa boroom nee na wàcc nga, wàcc naa moo ci des. Daal ne daa am lu ma leen bëgg a xamal ci sama xasida yii. Damaa bëgg ngeen xam ne lépp lu baax lu ngeen gis ci àdduna ak àllaaxira, sama xasida yee ko fi indi ak sama déndu Tuubaa ak Njaaréem bi. Daal ne waaye man nag daray àdduna damaa taxut a jóg. Daal ne waaye lim may tee tee jóg lépp teewul lu fi xaj lu nekk danaa leen ko fi indil. Daal ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ba nit ak jinne ak malaayka yépp teew, suñ borom dana yëkkati sama mbind yi ba ñëpp di ko seen, mu ne ana ko wax lii? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa danaa jóg ne ko maak may ki ko wax. Nee na bu boobaa sama borom day jàpp sama loxo yóbbu ma ba fa ko soob, ne ma toogal fii, yow doo fekk li may defanteeg mbindeef yi. Daal ne waaye day dellu su yéenu ñaareel, ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon a def xasida yi, mënuñu woon a bind, waaye mënuñu woon a taalif, waaye mënoon nañoo bind xasaayit. Ñu ne ñoo ngi nii. Nee na sunu borom ne leen yéen dikk leen, du ngeen fekk li may defanteeg mbindeef yi, yéen du ngeen fekk bis penc bi. Nee na ñëwaat yoonu ñetteel ne ana ñi mëntoon a taalif xasida yi, mënuñu woon a bind xasida yi, waaye mënoon nañ di ko jàng. Nee na bu ñu wuyoo mu ne leen yéen dikk leen, du ngeen fekk li may defanteeg mbindeef yi. Daal ñëwaat yoonu ñeenteel ne ana ñi mëntoon a taalif, mënuñu woon a bind, mënuñu woon a jàng, waaye daana neex fi ñoom ñuy jël seen alal di ko ci joxe. Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne yéen dikk leen, du ngeen fekk li may defanteeg mbindeef yi. Ñëwaat yoonu juróomeel ne ana ñi mënta jàng, mënta taalif. Si daaneele kàddoom, sëñ Fallu dane ko moo ko wax de, moo ko wax, moo ko wax. Kon gis nga xaside yi, ginnaaw sëñ bi, ki koy bind, ki koy jàng, kii jël alalam di ci joxe, ki muy neex ci xolam ba mu ciy jooy, ñoom ñëpp xaside yi da leen di boole ràmmu leen. Moo tax neex sax, neex ci sa xol sax day tegtale ne yow sëñ Tuubaa tànn na la. Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu mas nañu jàng xasida ci kanamam, xasida ak Muxaddamaatul Amdah, muy jooy ba mënatut a téye boppam ndax xasida yi ni mu ko def. Bi mu jooyee ba di tuur ay xéwal bañ noppi, mu woo ñi doon jàng ne leen maa ngi sant Sëñ Tuubaa ci li ma doon def, mooy ñuy jàng xasida may jooy, loolu maa ngi ciy sant Sëñ Tuubaa. Daan ne ndax loolu moo ma xamal ne bokk naa ci Sëñ Tuubaa. Gis nga xoola moom li koy xamal lool. Daan ne ndax sëñ bi kat dafa mas a wax ne daa am bis boo xam ne fajar dafa mas a jot, mu yéex a julli si ba muy bëgg a leer, sëñ bi daal di agsi, daal di ñun liqaam mu julli. Biñ jullee ba noppi, sëñ bi daal ne xanaa jaaxle woon ngeen de? Ñu ne ko jaaxle woon nañ loolu Mbàkke. Mu ne waaye na ngeen sant Yàlla, ndax bi noddi di jot mi ngi ma fekk fu sori ci suñ borom. Daan ne sama borom daf koo yëkkati woon. Xam nga rafxu googu Sëñ Tuubaa, suñ borom daana ko def lu bari. Léeg-léeg jëmmam la daa yëkkati, léeg-léeg xasida yi lay yëkkati. Rafaxtu maa katabtuhu, da nga koy gis lu baree bari. Sëñ bi ne leen fekkoon na ma fu sori ci pays suñ borom yi. Daan ne leen ndaxam sax maa ngi doon wax ña fa nekk ne leen kooku di nodd Moor Jaxate, sama noddukat baa Moor Jaxate. Daan ne waaye na ngeen sant Yàlla, ndax la ma fa sama borom yóbboo woon lépp defal na ma ko. Daan ne suñu borom dafa maa xamaloon ne ma li tax ma indi la tey mooy dama lay xamal ne képp ko aju ci yow texe na àdduna ak àllaaxira, du gis dara lu ko naqari. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko lu may xàmmee ku aju ci man? Mu ne ma bokk na ci màndarga yi ñuy xamee ku aju ci yow mooy koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida yi dana bég ba tàqali ko ak sagoom. Sëñ Saaliw ne leen loolu nag moo ma xamal ne kon bokk naa ci Sëñ Tuubaa, moo tax kon maa ngi ciy sant sama borom. Kon bokk na ci maanaam màggaayu xasida, bég ci rek dalay may ak texe, dalay may it ak aju ci Sëñ Tuubaa, dalay may ak aju ci Sëñ Tuubaa.
Xasida mooy loo xam ne it fi mu ne nii kenn mënta bañ Sëñ Tuubaa di jàng xasida. Maanaam fi ne laneen lu baax lu ne nit mën na koy def ba noppi teewul mu bañ sëñ bi, waaye nit mën tey jàng xasida ba noppi bañ Sëñ Tuubaa. Kon bokk na ci li muy def ci xolum nit ki mooy day def ci moom ak bëgg Sëñ Tuubaa, ak bëgg Sëñ Tuubaa gu wér. Bokk na ci it yi Sëñ Tuubaa daa wax ci xasida yi ngir di ko xemmeem loo gaay ak di leen ci yokk pëseef. Dadaa wax ne sama xasida yi ay njanaaw lañ, ay njanaaw. Daal ne njanaaw nag du dem fenn bàyyi fa laafam, du dem fenn bàyyi fa ay dunqam. Loolu Sëñ Tuubaa daana ko wax. Bokk na ci màggu xasida mooy am xasida, am xasida nii am ko. Xam nga loolu kenn mësu koo gis, loo xam ne am gi rek dalay texeel, am gi rek. Sëñ Massaawoo, sëñ Modou Moustapha, Cheikh Mouhamadoul Fadal, sëñ Massamba ak sëñ Mor Roqaya Bousso, ne leen kenn ku ne na ma andi lim am ci ay xasaayit, lan loolu leen it ay basang romb jaan, kenn ku ne. Mu ne ku ne nag na nga andi li nga am ci xasida, te bu kenn andi xasida goo moomut. Kon loolu tegtal la ci bari na ci suñ gaañ yi léegi bari nañu xasida lool, waaye yu ci bari dañuy dem rek fekk benn murit tegu xasidaam rek ñu dal di koy jël. Waaye gis nga sëñ bi dañ leen bu kenn andi xasida goo moomut. Bañ andee kenn ku ne jóg say xasida ci romb jaan gi nga féete, sëñ bi da leen wax ne tey damaa bëgg waxtaan ak yéen ci sama xasida yi. Daan leen suñ borom damaa xamal ne ma def ak dindi nekkatul ci sa loxo, def ko ci sa xasida yi te ñëw ma déeyaaleeg yow. Def ak dindi léegi ci loxol xasida yi la nekk. Daane xasida yi nag lu ci waay am di ko fonk di ko teral, bu ëllëgee yowmal xiyaam boo faatoo bañ def la ci sa biir bàmmeel, xasida yi dañuy ñëw nekk fa mbooloo mbooleem loo ci amoon ci xasida, te dañuy mel ni ñu bokk ndey ak baay di la fa wéttali, di la leeralal bàmmeel ba nekk fa ak yow. Buñ demee ba wal buftu bi ba nit ñëpp dekki war a jëm ca pénc ma, ñooy jiitu nga topp seen ginnaaw. Boo demee ba ca sa borom yow da ngay def tugg rek. Am na ci kilifa yi ku mas a faatu ci jamono Sëñ Tuubaa. Bi mu faatoo sëñ bi ne nañ seet ba xam bàyyi na fi dara. Ñu dem seet ñëw limal ko lim fi bàyyi, alal ju bari, bàyyi na fi ay fas, bàyyi na fi nangam, bàyyi na fi nangam. Sëñ bi ne déedéet, dara ci sama liggéey bi laa wax, xasida yi. Ñu dem seet fekk bàyyi fi genn xasida. Sëñ bi dafa wax ne nañ jaay fas wi neexale ko ku mën a bind, mu bindal ko bayitu xasida ak fukki bayit ak ñaar. Gis nga aw fas ci fukki bayit ak ñaar. Léegi da nga gis koo xam ne boo ko bindaloon fulkul masoon sax maanaam mënu la cee jox aw fas. Waaye sëñ bi dane fukki bayit ak ñaar yi nañ jaay aw fas wi neexal ko ci kenn mu bindal ko fukki bayit ak ñaar, ñu moomale ko ko bala ñu koo denc. Te buñ ko ko moomalee ba noppi it nañ jël xasida gi, jël mbooleem bagage yi mu fi bàyyi, ñu jël xasida gi teg ko ci kaw mbooleem bagage yi, ñu doog koo denc. Nga xam ne kon gis nga nit ki dem ci biir bàmmeel te yóbbaalewul xasida, am na lu mu ko fay jural. Moo tax Sëñ Tuubaa bëgg murit bi di am ay xasida. Waxuma la am gi xasida, waxuma am gi, waaye xool gi xool. Loolu danaa koy faral di nettali lu bari. Xool xasida ak Sëñ Tuubaa day tax a texe, xoolu xol day tax a texe. Moo tax bunt yi Sëñ Tuubaa ubbi ngir texe dafa bari. Maanaam murit mënta sàggan, jàpp naa ne ba dem safaan ba, wal hiyaasu billaahi taala. Maanaam Sëñ Tuubaa bi mu bindee xasida minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi sax bi, sëñ Mor Xabsa Lo la ko jox, ne ko na nga ko yëkkati, yëkkati ko ba ñëpp di ko séen, ku ci say bët tege saw yaram araamal sa sawara, texe nga texe goo xam ne ak texe dootu ci topp. Gisal loolu, maanaam loolu kenn mësu koo gis. Xasida goo xam ne boo ko xoolee rek texe. Danaa koy faral di wax ne lu yomb a dégg la nag, ndax am na loo xam ne boo ko xoolee rek texe di. Gannaaw lu mel noonu am na rek, loolu yomb naa dégg. Sëñ Mor Absa dafa wut ab bant, ñu képp ko ci yëkkati ko, Ba ñëpp di ko séen. Nga xam ne keroog am na ñu doon takk dëkk ak dëkk di xool ci xasida googu. Ba léegi jar na ko nag, ndax mbindum Sëñ Tuubaa moom ba léegi mi ngi fi. Ku dem Ndaam Busra di nga ko gis, Ndaam Busra xasida googu la ci sëñ bindoon ba tey ma nga fa. Gis nga bi mu jeexee, borom daaru ci jëm boppam sax daa wax sëñ Mor Absa ne ko may ma sotti ko. Sëñ Mor Absa ne ko ci sartum nga def ko ñaar, da ngay bindaat beneen jox ma ko, doo koo bindaat beneen sotti ko. Nga xam ne loolu ñaar yooyu lañ fa boole yor. Xasida googu minal xaq, sëñ Fàllu Mbàkke radiyallahu taala anhu am na gum ci bind goo xam ne mi ngi ay jamono, xawma ba xam léegi ba léegi, waaye daarul mën naan ma nga fa woon. Bindoon na ca suuf ne ku ci sa bët tege texe nga, ku ko sikk sàkk texee di. Nga xam ne kon yemul rek ca ba sëñ bi bindoon, ndax li may nettali nii Baye Talla Fall mii daanaa ko nettali ne mi ngi fi jamono yi ñuy wax faatu na bu yàggul. Baye Talla Fall moo doonoon bëkk néegu Sëriñ Habibu. Dafa masoon a am ku doon peinture ci biir kër sëñ Habibu ba noppi bëgg sëñ Habibu daal te du jullit, di wax Baye Talla Fall ne ko sëñ Habibu mii dafa maa neex, dama ko bëgg. Baye Talla Fall wax ko sëñ Habibu, sëñ Habibu ne ko bu gëmoon Yàlla dana ko jariñ, waaye gëmul. Comme Baye Talla Fall nag bëggal ko àjjana, comme daana dégg ñu ne mu nal xaq ku ci sa bët tege nga texe, mu yóbbu waa ji ci binal xaq bi, mu ñëw tiim ko, waaye da koo tiim ne ko man gisuma fi dara, ab papier bu weex rek laa fi gis, papier blanc rek laa fi gis. Te man minal xaq boobu man gis naa ko, maanaam du lu maanaam mi ngi kër sëñ bi bu mag a mag la, da koo tiim ne ko gisuma ko. Kon moo tax ñun liñ am nii dañoo xamul, waaye lu jafe jafe la. Moo tax kon xasida yi màgg na ci wet yëpp, mooy ci di ko jàng, mooy jàngu di ko durus, mooy jàngu wet yëpp, wala sax di ko xool. Xool gis nga xool googu Sëñ Tuubaa daa wax ne kullu saidin xadra a xasaidi bil i'tiqaadin faaza bil xasaidi. Ku xool sama xasida te xoole ko pas-pas, la ma ca góobe di nga ko am. Moo tax lu màgg a màgg la. Xasida yi itam nag bokk na ci li tax ñu war koo fonk, mooy lim ñuy may, mooy Sëñ Tuubaa liñ bëgg lépp ñun ci xasida yi lañ ko defal, liñ bëgg lépp ci xasida yi lañ ko defal. Gis nga bu njëkk ñu bari liñ daa am ci werd lañ ko daa amee, werd wu yàgg. Daa gis koo xam ne maanaam benn lenn rek dana ko wut ci werd ay at doo koo am. Sëñ Tuubaa nag day wax ne maanaam jëmmi xasida yi moom tuwassilu aqlaami Gis nga xasiidak yow ma xarafata balsasin mu yasarali mu yasirul asiri. Sëñ Tuubaa daana wax ne xasiidaa ngi noonu goo xam ne jàng ko benn yoon ci guddi moo gën fanaanee diju ba sa ndigg di metti, moo gën fanaanee wérd ba say wedam. Maanaam li nga ciy amee moo ko ëpp doole. Xasida te xoola nim gàtte xasida googu. Xoola xasida Jaalibatul Maraaxib, maanaam moom Sëñ Tuubaa dadaa wax ne moo ko wuutu ci taalibe yi. Nga xam ne man damay faral di wax ne xam naa léeg-léeg gaa yi ñenn ñene ma dañ cee far, waaye li soxla gisut xasida gu ko man gu ko ci man mooy setal xolub nit ki ak def ci ab xolam ak bëgg Sëñ Tuubaa. Moom loolu da cee gaaw. Maanaam jaaliba damay faral di wax ne daa murite, xasida Jaalibatu Maraaxib daa jege Sëñ Tuubaa. Maanaam fi ni boo koy tàmbalee jàng da ngay dem ma ñàkk sago ci sëñ bi, loolu la lay defal. Da ngay dem it ba bañ àdduna, nga xam ne yow àdduna doo la doot la safati, te loolu du yàgg. Maanaam diggante su gàtt nga tàmbalee gis jeexit yi moom, ak jeexitam dafa gaaw. Moo tax xasida, jërëjëf, xasida gu mat di farlu ci jamono jiñ toll la, xasida gu mat di farlu la. Maanaam Sëñ Tuubaa mas naa wax kenn ne ko, Sëñ Tuubaa mas naa wax sëñ Xayri Jaxate nettali na ko ne am na ku mas a yor xasida gi. Sëñ Tuubaa ne ko na ngeen ko fonk xasida gi, ndax moo ma wuutu ci yéen, defar gi ma daa defar moo ma ci wuutu. Ne ko xasida gi de li may daan def ci am murit te mooy tarbiya ko, dindi ci xolam lépp li war a dañ ak def ci lépp lu ci war a dem, xasida gi moo ma ci wuutu. Daan ne ko bu ma ci gënta gaaw sax, bu ma ci gënta gaaw sax, ndax damaa ëpp jot, damaa ëpp jot. Gis nga bi mu koy jox sëñ Balla Faali Jang loolu la ko waxoon, ku ma yebalati ci yow na nga ko jox xasida gi, ku ma yebal ci yow na nga ko jox xasida gi. Daan ne ko ndax maanaam tarbiya ga ma daa def amatuma jot gi, Xasida géema ci wuutu. Xam nga loolu dafa leer. Moo tax ma jàpp ne ma daa wax ne may wax ne koo xam ne boo fekkoon Sëñ Tuubaa dem ca daara ci tarbiya ja, boo fekkee Jaalibatu Maraaxib te doo ko jàng, boo fekkoon sëñ bi doo dem ca daara ja di tarbiya wu, ndax moo wutu Sëñ Tuubaa ci tarbiya googu. Moo tax sëñ bi daana wax ne Jaalibatu Maraaxib ku koy jàng du ñàkk nga amuk wilaaya ak wilaaya. Daan ne xam ngeen lan mooy ak wilaaya? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne mooy loo def mu neex Yàlla, loo def mu neex Yàlla. Kon xasida la goo xam ne gu mat di jàng la. Xasida la goo xam ne liñ gis Sëñ Tuubaa ñaan ci ñaanal ci ku koy jàng, mosuñoo gis mu ñaanal ko ci genn xasida. Moo tax moom it xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa daana ci soññee. Xasida ak Mafaatihal Bichri moom itam naka noonu. Gis nga Sëñ Tuubaa da daa wax ne mas naa wax ne mas naa gis am ñuy jàng xasida, mu ne leen xoolee xasida gi day mel ni Sëñ Tuubaa da ciy wax boppam. Xasida yooyu ay jëmm lañ, jëmm. Am na koo xam ne ci këru njaareem gi dafa mas di root bi xasida la goo xam ne ci xarxul xadati la ko Sëñ Tuubaa bindee. Gis nga daa am koo xam ne naar yi ci jamono yi leen ceddo yi sonale, maanaam gaa yi nekkoon foofu tubaab yi dañ leen sonaloon, yóbbu leen ci benn bërëb, ñoom ñëpp ñu nekk fa dajaloo fa. Dajaloo googu ñu fa dajaloo nag tax na doomi soxna yi sonnoon fa lool. Soono boobu nag ñu ne nañ ne jàmbat ko sëñ bi ndax mu ñaanal ñu ci. Bi ñu ñëw na la am ko ñu wax Abdullah Ibnu Abihi, ñu ne ko bu ci Sëñ Tuubaa defee xasida lu mu leen ci ñaan di ngeen ko am. Bi ñëwee ci gàttal rek, ci gàttal, bi ñëwee bi mu nettalee xasa bi mu nettalee gént gi, sëñ bi daa dugg ci biir génne ñaari jumbulang yu mag nga xam ne daf koo jàpp, ñaari yëpp dafa tooy ci sensé nga xam ne diggante bi bind fi ak bayit xaju fi, waaye sëñ bi kon daf koo tuxale noonu ca lawhul mahfuus andi ko directement, nga xam ne noonu la ñëwee. Xasida gu am doole la goo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool. Day mel ne dog bi sëñ Abdul Xaadir daan joxe xasida googu bis bu nekk la ci doon, nga xam ne mënta jàkk. Lu mel ne xasida Mawaahibu Naafi, xasida la goo xam ne fi mu ne gis nga ñépp a koy jàng. Xasida googu Sëñ Tuubaa daana wax ne bu ko bis bu net, bis bu set, bu ko mbindeef yëpp doon jàng bis bu nekk 1000 yoon, du tax mu sàppi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Daana wax ne xasida la goo xam ne jamono ngi ñëw joo xam ne ku koy bañ a dégg da nga sori, ndax fépp dañ koy jànge. Xasida gu màgg màgg la. Mook jës bu ak muxaddamaat, Sëñ Tuubaa daana wax ne ñooy ñetti fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la tungoom àjjana. Sëñ Tuubaa daana wax ne Jës bu ak mawaahibu ak muxaddimaat ak midaadi, guddi goo ko jàng la ñuy séddale ca guddi ga kenn du la ci ëppale. Mooy guddi goo ko jàng rek la ñuy séddale ca guddi ga kenn du la ci ëppale. Xasida yi noonu lay demee bu ñu koy topp. Xasida ak Nooru Daarayni, xasida ak Nooru Daarayni moom day dimbale murit bi, day mel ne moom Mafaatihul Bichri dañoo lëkkaloo. Murit bi mënu koo ñàkk a jàng, ndax moom moo xamal murit bi li ko Sëñ Tuubaa tànnal. Bu la ko xamalee ba noppi da koy neexal ci sa xol, ba noppi dalay gax ci sax ci li Sëñ Tuubaa bëgg ci yow. Xasida gu màgg a màgg la. Mas naa ci waxtaan ak sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim, ñu ciy waxtaan, xam naa bu yàgg rek guddi rek maa ngi ko koy laaj ne ko xanaa mooy sa xasida? Mu ne ma mooy sama xasida. Sëñ Saalihu it mel na ne moo nee na woon moo doon ak xasidaam, xasida Nooru Daarayni. Sëñ Tuubaa bu masaa wax sama téere ba, ñëpp dañu xam ne Nooru Daarayni lay wax. Moom daa màgg ci côté yëpp, mooy xasida gu mag la, waaye daa bokk ci xasida yu mujj yi itam. Xasida la goo xam ne saa boo koy jàng da ngay daal di yëg moom neexiitu bëgg Sëñ Tuubaa. Xam ne naa raaxib day def ci yow ak bëgg Sëñ Tuubaa, waaye da ngay tar, da ngay xaw a amu tàngoor. Waaye Nooru Daarayni nag day def ci yow neexiitu bëgg Sëñ Tuubaa, neexiitu bëgg Sëñ Tuubaa, ba noppi li la Sëñ Tuubaa tànnal day neex ci yow. Ne murit bi, murit yu bari ci seen coono mooy mënuñoo sax ci liñ leen tànnal, te murit bi bala moo am li mu bëgg day sax ci liñ ko tànnal. Li lay saxal ci liñ la tànnal di ko neexal ci sa xol nag mooy xasiida ak Nooru Daarayni. Moom maraaxib da lay raxas ba mu set, moom mu duy la ba nga fees. Moom leer yi daa bari. Sëñ Alhaaji nee na ma woon mas naa gis, mas naa gént ñu ne ko dafa mel ne yeneen ci xasiida yi dafa mel ne nawetu 3 weer ak nawetu 12 weer. Noonu la kawee yeneen xasiida yi. Moom mënees naa jàpp ne mooy gën a mooy kawe ci xasiida yi ci liñ xam, moom Nooru Daarayni. Ndax buñ dee xool ci ni ñuy tërale xasida yi muy état bi sëñ bi, moom dafa boole état yu bari. Am na ñu wax ne gànnaar ak Ceyeen ak njaareem, ba noppi gën cee mag, ba noppi nag sëñ Tuubaa da cee boole sant rek la ci doon def xasida gi. Te ci la ñaane araf wu ci nekk tolloog jëfi yonente yi, moom xasida googu yi. Kon xasida yu mat a fonk la. Xasida Tuhfatul Mutadarrin moom tamit noonu la demee. Gis nga sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon tuf ca yu njëkk ya la bokk fi ne. Te sëñ bi daana wax ne 40 walli yu yàqule bu ko ka jiitu jàngalee jàngee, waxuma ñu jéggal leen, waaye dañ leen di jox, dañ leen yokkal seeni tolluwaay, dañ leen yokkal seeni tolluwaay. Moo tax mag ñi dañ daa wax ne kuñ nangulul ak taalibeem du ko mokkal. Xasida yi di wéy. Kon xasida yépp bu ma ci wax ak bu ma ci waxut, li tax ma tudd yooyu mooy rek xam ne loolu màggug Sëñ Tuubaa la. Maanaam lum laal rek màgg googu da ci, màgg googu da ci naar ne ko ak xasidaa ngi fi goo xam ne ku ko mokkal maanaam kenn du la laaj ci sa bàmmeel. Mu ne ko anamu? Sëñ bi ne ko mi ngi ak Mat Lamin Jóob Dagana. Naar bi daal di xaalu ne ko dinaa ko mokkal, sama soxna dana ko mokkal, samay doom dinañ ko mokkal, sama waajur di lim. Nga xam sëñ daa mujj di ko reetaan. Masaam ku laaj sëñ bi ne ko ndax yaa wax ne la laaj ci sa bàmmeel? Daa ne ko sa murid yi moom léeg-léeg dañuy yokk. Sëñ bi ne ko léeg-léegi ñu wàññi. Daa ne ko ndax waxewuma ko noonu, wenn bayit ca xasida ga laa wax, wenn bayit ca xasida ga moom laa wax ne ku ko mokkal. Kon loolu li muy tegtale rek mooy màggu xasida yi. Xasida yooyu nag gis nga xasida yow ma xarafata balsasin moom laay tëjee ci wet googu. Gis nga bi ko sëñ Tuubaa di génne li ko sababoon, loolu moo tax nga xam ne kon xasida yi doy naa yem. Li ko sababoon mooy su ku ñu wax sëñ Moodu Anta Gay. Sëñ Moodu Anta Gay, sëñ Moodu Anta Gay dafa wëllërante woon ak sëñ Tuubaa. Jóob la sant ca njëlbéen ga, mag la woon. Ndeysaan léeg-léeg sax sëñ Tuubaa daanoon nettali bu ko sëñ Masaan gis naan jëmm jii de daanaa bokk ak moom benn lal, bu ko sëñ Masaan wax day am kersa. Ndeysaan da ko daa wax ne ko loolu ëpp naa wax. Dafa jëloon njabootam gépp jébbaleen sëñ Tuubaa, moom sëñ Moodu Anta Gay. Am na ca ku ñuy wax sëñ Abibu Jóob ak sëñ Jabeel Jóob ak soxna Xaar ak soxna Faaloo ak soxna Absatu ak sëñ Seexu, ñoom ñëpp da leen a jébbalandoo sëñ Tuubaa. Yu gudd la sax, waaye dafa mënoon lasaraar, am kum jëflanteel nag ci lasaraar. Maa ngi lay sonal, mën ngaa.
Am kum jëflanteel ci lasraar ba am lu mu ko def, kooku da koo tooñ, mu duma ko ci lasraar rek. Bi ko sëñ bi déggee daf koo woolu mu ñëw. Déedéet, bi ko sëñ bi déggee sax dafa yebal doomam jooju ñuy wax sëñ Abibu Jóob ak ku ñuy wax sëñ Masamba, ne ko bu ngeen demee seen baay nii leen na leen jox téeréem yëpp yëpp yëpp, lu ca dul alxuraan rek, léegi na yor alxuraan rek. Ñu dajale téere yi, nga xam ne li la xamal ne bari woon na téere, nee na dañ cee sonn ci yoon yi ngir andi ko. Dañoo jàppoon ne sëñ bi loolu lu rëy la ko doyee, waaye bi mu ñëwee neen sëñ bi dañu leen dem leen ci bërëb sàngam ngeen sotti ko fa te toog fa néeg ma. Ñu dem sotti ko fa, toog fa di ko nekk. Bañ demee sotti ko fa toog fa di ko nekk, nee na sëñ bi daa ñëw di xool ba yàgg mu dugal loxoom génne as kayit, daal ne kayit gii de maa ko bindoon bu yàgg. Nee na loolu rek la wax ca téere, daal di dem, waxaatu ca dara. Ñu am ay fan, sëñ Modou Anta Gaye ñëw di ziar si sëñ bi. Nee na keroog bi mu ñëwee dane sëñ bi mu ko nee jàpp loxo rek, sëñ bi da koo téye, daal ne ko mataa jiixta? Mu ne ko ci digg bëccëg. Sëñ bi ne ko min ay makaanin nasalta? Mu ne ko kër Masamba Caam. Sëñ bi dane ko kañ, maanaam kañ nga ñëw? Mu ne ko ci digg bëccëg. Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko kër Masamba Caam. Sëñ bi ne ko lu tax ma lay làkki arab nga di ma tonti wolof? Mu ne ko bu ma nekkee ak yow maa ko bëy ñooy yem, dootuma xam dara, maag bàyyi ma rek ñooy yem. Sëñ bi ne ko xam nga lu tax ma la doon laaj xasida yi? Mu ne ko damaa xam ne soo ma ko laajee rek war naa la koo jox, waaye xawma lu tax nga doon ko laaj. Lu tax ma la doon laaj sa téere yi? Mu ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee rek war naa la koo jox, waaye xawma lu tax nga doon ma ko laaj. Sëñ bi ne ko noonu nga meloon di jëfandikoo lu dul xasida yi, xam nga nu mel? Mu ne ko déedéet. Sëñ bi ne ko da ngaa meloon ne kuy jëfandikoo rëbb, kuy jëfandikoo ku jóg di rëbbi rëbb woo xam ne da ngaa meloon ne ku jóg di rëbbi rab woo xam ne am na ku jógoon ca fajar sox ab dibeem, moom mooy fetalam, rëbb rab ba jam ko, toj ko, togg ko, taaj ko. Nga xam ne yow ñëw jëfandiku képp a ci des, yow nga jëg di rëbbi rab woowa. Daane ko noonu nga meloon. Daal di dugg ci biir génne xasida ak yasarali gi mu tooy xib, sëñ bi jox ko ko ne ko doy naa yem. Nga xam ne moom li des ci dundam ci la daan fale di ci folle, moom sëñ Modou Anta Gaye. Xasida gi bi ko sëñ Abdou Lahad di móol sax da ko cee laaj ndigal, nga xam ne ay jamono bu ci nit da bu ko nit daan jàng da leen ci daan laaj ndigal. Loolu gis nga li ñu ciy déggee, sëñ Tuubaa dane ko jëfandikoo gi nga doon jëfandikoo lu dul xasida yi mi ngi mel ne ngay rëbbi rab woo xam ne fekk nga ñu jam ko yow. Kon rab woowu doo ko séen, doo ko gis, waaye yow yemuñ ci jamal la ko, waaye dañ la ko tojal, toggal la ko. Te sëñ Tuubaa ko togg, togg sëñ Tuubaa moo gën a neex, moo gën a baax, moo gën a sell, moo ëpp vitamine, mooy leer yi moo gën a bari, ba noppi taajal la ko. Aysatu Gaawaan maanaam daanaka mooy ummul muridina, maanaam dadaa wax ne moom mooy ndey njànkati xasaay di, ndax am na kuréel bu nekkoon njaareem, bokkoon na ci ñi ko jiite, moo ko jiite woon ay jamono sax. Maanaam jigéen ñi sëñ Tuubaa seenum njàng, jàpp naa ne nag laa wax, seenum njàng la sëñ Tuubaa mujj a déglu jigéen ñi. Gis nga, te jàpp naa ne xasida xabiltu wa raditu la, xabiltu wa raditu dañ ko daa jàng. Sëñ Tuubaa moom da leen daa jàngaloo xasida, waaye nag kenn ci góor ña daw fa teew, ñoom rek ñoo fa daa nekk. Moo tax may wax ne daayira yi wala bërëb yi nga xam ne ay bërëb yi sëñ Tuubaa lañ, war naa am ay kuréeli jigéen yoo xam ne day am bis yoo xam ne jigéen ñi képp ay aaye, nga xam ne góor du fa nekk, ñoom képp ñoo fay nekk, ñoom képp ñoo fay nekk di jàng, nga xam ne du aaje ñu koy filmer ko tasaare, waaye ñoom képp ñoo fay nekk di jàng, ndax loolu day dimbale seeni roo. Bu yàggut rek maa ngi ci maa ngi sëñ Alaaji am na neexutoo sax, waaye mi ngi ma koy wax naa daa mel ne warees na cee soññee, ndax buñ ci nekkuti dana nekk ci la neen. Waaye gis nga sëñ Tuubaa da leen daan gamaat jigéen ñi. Sëñ Tuubaa moo njëkk a defar gamaat. Gamaat yii ñuy jànge, sëñ Tuubaa ko njëkk a defar, te jigéen ñi la ko defaraloon. Fi mu ne jigéen ñi la ko defaraloon. Da leen daa wax ne bu ngeen demee ba déggatu leen sama yuquk tànk, ngeen daaj, ngeen di ko daaj te di ko riim. Noonu la leen ko daa waxe. Daaj yooyu bari na ba léegi ci soxna yi ñoo xam ne xam nañ ko. Loolu kon warees na koo gëstu, ñu jigéen ñi gën cee góorgóorlu, ñu xam ne sëñ Tuubaa daana leen soññ ca wet googu. Rawatina soxna Njaxat Silla, mas naa koo gis di ko laaj booba ne ko leen ci li leen sëñ Tuubaa daan digal.
Waaye lim ma wax mooy sëñ bi lim ñu daa wax mooy bu ngeen sëppee seen tànk ci suuf, na ngeen dem jàpp ji, julli ji, na ngeen jàng alxuraan ak xasaayit. Ma ne ko gan xasida la leen ëpp lu mu leen daan digal? Mu ne ma xasida ak wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin. Ñoom jigéen ñi, sëñ bi daan leen ko digal lu baree bari ak xasida ak sindiidi, xasida ak sindiidi. Ñoom soxna Asu Gaawaan, jàpp naa ne sëñ Aliou dana leen ci gën a kii. Kon xasida yi mi ngi noonu di lu sëñ Tuubaa fonkoon, fonkoon ñi koy jàng. Gis nga li ma wax léegi ne sëñ bi bokk na ci li mujj a def mooy déglu xasida, déglu njàngum xasida bokk na ci li sëñ Tuubaa mujj a def doogo làqu ñëw. Te jigéen ñee ko doon jàng booba, xasida gañ mujj a jàng mooy xasida xabiltu wa raditu. Xool kon loolu day tegtale ne Yàlla nangul na ko, gërëm na ay mbiram. Yàlla nangul na ko, gërëm na ay mbiram. Waaye xasida yi nag ay danse mi ngi ci rek, li ma doon wax léegi, maanaam ay sew-sew mi ngi ci, sew-sew yoo xam ne nit ki mën na cee yàqule. Moo tax sëñ Tuubaa da daa wax ne bu ngeen xamoon sama xasida yi ni mel ci man, di ngeen ma ko fonkal, ndax wuute wut ak may dagg ci sama yaram di leen jox, wuute wut ak may dagg ci sama yaram di leen jox. Moo tax may wax ne bu nee dagg ci sama yaram di leen jox, fi ne loolu li muy nuru nuru lu metti, lim def moo gën a metti. Fi ne sëñ Tuubaa daanaka bakkanam la doon joxe ngir bind xasida yi. Maanaam bi muy bind xasida yi, lu dul génn ruux daj na ko moom sëñ Tuubaa, lu dul génn ruux. Moo tax xasida yi am na ci xasida yoo xam ne boo koy jàng muy yim bind ci géej gi, loolu day jeexital ci yow, da ngay yëg tàngoor wi ci nekk. Ndax jamono yooyu yu metti lañ daa teg sëñ bi, yoo xam ne neexut a wax. Moo tax sëñ bi boo teewee léeg-léeg benn jataay bu ñuy jàngi xasida, nga gis nit ñi di fo, sa yaram day daw, wallahi alazim. Da ngay xam ne teewluwuñ sëñ Tuubaa dëgg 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 laal. Maanaam buñ teewlu woon sëñ Tuubaa, bari bu ñuy jàngi xasida, wallahi alazim, kenn du fa fo, kenn du fa wax waxi caaxaan, kenn du fa jëf jëf ju juunoog lañ fay def. Te xoolal léegi bërëb yi ñuy jàngi xasida, mën nañ faa toog di waxtaani football. Am na ñoo xam ne ci biir bërëb yi ñuy waxtaani xasida dañ fay toog di waxtaani football wala ñuy waxtaani làmb. Maanaam seetal loolu, seetal loolu. Te sëñ Tuubaa, maanaam xoolal lim daj ci nun, nga xam ne tubaab yi labbe yim nekkaloon demoon na ba ne leen kii nii, maanaam li leen di dal bokk na ci li leen ko teg mooy xasaayidam yi muy bind, maanaam mbir yi muy bind noonu moo leen ko teg. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko: law anna nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaayi kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alqaafiri, lakin afawtu an jamihi nnaasi li wajhi baaxin muhli. Gis nga, moo tax buñ ko jàng teggi na war a am. Sëñ Mad Lamin Jóob Dagana day jàng xuraaniya bi ci jamono sëñ Basiiru, xam nga la ko tàmbale. Sëñ Basiiru toog nii muy jàng ba yàgg am ku xaaj yu daal di yuuxu. Sëñ Mad Lamin daal di taxaw. Bi kooku jooyee rek, sëñ Mad Lamin daal di taxaw, daal ne ko: fii nga toll nii, fi ma toll nii ba nga jooy, am na bis sëñ Tuubaa di ma jàngaloo xasiida gi, ma toll fi borom daaru def nii nga def. Daane ko boobu sëñ bi dafa maa woo ne ma dama lal ma ko. Gis nga sëñ Tuubaa bu ma saan am gan gu fonk xasiida la koy terale, xasiida la koy terale. Nee na bi borom daaru ñëwee, sëñ bi ne ma bisimilah. Nee na ma tàmbali di jàng ba agsi fii ma agsi. Nee na borom daaru sëgg tàmbalee jooy. Te borom daaru ku dëgëroon la, ku dëgëroon la. Nee na bi mu tàmbalee jooy, sëñ bi ne ma taxawal. Ma taxaw, mu ne ko: Ceerno, neexiitu baatu kii di jàng moo lay jooyloo am déggiinu araab yi ki muy nettali ay waxam, am neexiitu baatu kii jàng. Nee na borom daaru ne teg. Sëñ bi ne ko: kaay ma dolli la ci leneen. Daal ne ko: lii nga dégg bay jooy de, ki ko doon wax fa mu ko doon waxe, kaneen kuñ fa yóbbu woon ku dul sa waa ji, bu amee lu muy waxit lu ko fay jële lay doon, waaye du doon wax ju mel nii.
نجيت من فتن الأعداء إذ قصدوا لي بالمدافع طرا.
Ok, tik si kuur. Gis nga loolu mooy jamono ya muy bind xasida yi. Gis nga bis boobu muy wax nii, nga xam ne boobu tubaab yi ñoo takk sëñ bi, dañ koo takk ci garab ba mu àgg, ñu jox ay gaay ay ngànnaay, ñii ay fetal lañ leen jox, ñii ay paaka, kenn ku ne ngànnaay sàngam, diir loo leen jëmmi sëñ Tuubaa, ne leen kenn ku ne na nga dàkk je fenn, suñ la joxee ndigal rek nga dóor fa. Waaye sëñ Tuubaa ne suñ borom moo ko musal ca loolu ak waa ahlu badrin, wàccu waa ahlu badrin. Kon Xasida yi buñ koy jàng nañ ñun ñi koy jàng, ñun gis nga ñi néew ñoo ci féete, ñun ñii ci féete ba ñëpp xam ñu ci, buñ ci fo buñ ci yàq, buñ ci fo buñ ci yàq, waaye nañ ci yëg Sëñ Tuubaa. Danaa ci beral sama gaañi waa Majmahun Nurayni, sëñ Xaadim maa ngi leen nuyu. Danaa ci fal di kii. Gis nga Sëñ Tuubaa ku am fulla la. Fi ne xasida yi boo ci dëggalee day am leer gum ci roof, ndax li des ci àdduna li Sëñ Tuubaa leeri Sëñ Tuubaa yi jàll ci biir xasida yi la koy def. Moo tax Sëñ Saaliw daana wax ne day sant Yàlla ci yokku kuréel yi, ndax looloo koy xamal yaatu yoon wi, ndax kuréel yi ñooy yëkkati xasida yi, xasida yi ci la leeri Sëñ Tuubaa yi nekk. Fu ñu koy yëkkatee leeri Sëñ Tuubaa yi day jolli di tàbbi ci xol yi. Moo tax kuréel bu koy jàng tey dëggal, leer yooyu dañuy nekk ci biir ci say ci mbir yi. Gis nga soo noppee dëggal nag, soo noppee dëggal baat bu neex képp a fay des, waaye leeree day dañ. Moo tax sëñ bi gis nga am na ko ma si jàng xasida ak nu ñu koy waxee sax, yaa mukrimat day fi jaaran kaana aw zaara, di ko neexal naan yaa mukrimat day fi jaaran kaana aw zaara cey Mbàkke. Sëñ bi daa taxaw ne ko cey Mbàkke jooju maa ko ci defa. Mu ne ko damay xoromal rek. Sëñ bi ne ko man kay xorom naa ko, suukar naa ko, ma ne lu ci war a dem rek def naa ko ci. Moo tax ñoom am nañ ci tawfeex waa Majmahun Nurayni gii. Li tax ma leen tudd man murid yëpp a yem ci man ci gisin, waaye damaa gis ci jamono ji pësteef biñ ci àndal, waaye boo koy dégg it nga yëg ne lii am na ay leer yu ci nekk, ba tax Sëñ Muntaxaa jox leen ci digal. Kon ñun murid yi dañoo war di royante comme mag ña nañ daa royante. Benn benn yi jàng nii da nga ciy gis koo xam ne léeg-léeg am na bis ma koy wax kenn, ma ne ko bi ma la daan dégg ngay jàng, maanaam fu ma toll damay yëg leer yi, dama koy yëg, damay yëg ni muy tàbbee sama xol man. Ma ne ko waaye damaa seetlu léegi bu ma déggee ngay jàng, maanaam damay dégg neexit baat bi rek, waaye dégg yëgatuma ci dara. Te loolu ñu baree baree dañ koy seetlu. Maanaam gis nga am na koo xam ne danaa jàng, buy jàng sëñ bi day génn di ko jox. Bis muy jàng te ab silmaxa la, sëñ bi yéex a génn, muy fëggaale baara kii bi jaaro bi mu yor di ko fëgg ci yat wi, waaye sëñ bi daa yéex, daa génnut booba. Ba mu jaaxle sëñ bi génn ne ko bay boo nga dem ba ëllëg, ndax tey seytaan da cee dugg. Gis nga fëgg gi mu doon fëgg di yëglu rek, sëñ bi da noonu la ci def. Moo tax gis nga kon saa boo ci dugalee laneen sëñ bi taxaw, te bu sëñ bi taxawee mooy leer yi rek lay téye, yow ngay wax baat yi rek, ndax araf yi ci jëm boppam ci la leer yi nekk. Isa katabtu aw qaraxtu xarfa xustu mu dan tuudaw daakal xarfa, mooy jëmmi araf yi la sëñ Tuubaa. Kon ñu gën koo fonkaat bu baax te gën a wormaalaat sëñ Tuubaa, gën a wormaalaat sëñ Tuubaa. Xam naa li may daaneele it nga xam ne moom laay jeexele mooy jikkoy murid yi ci jamono jiñ toll. Ñu roy mag ña ñu jiitu woon. Damaa seetlu ne ci jamono jii ñu toll bëgg gi sëñ Tuubaa moom gën naa yaatu, pas-pas yi it am na, waaye defaru gi moo des, mooy tarbiya gi di des. Taalibe googu ku ma sa raw ci la rawe, mag ñi jiitu woon ñëpp ci lañ rawe woon. Taalibe googu nag mi ngi tàmbale woon ci yéenante jàmm ci seen biir. Kenn ku ne dangaa yéene woon sa moroom lu ëpp li nga yéene sa bopp. Fi ne ñun léeg-léeg ci suñ jataay yii xajalante rek, xajalante ñu toog rek duñ ko def. Gannaaw ñun dañ xajalante toog ndax yéenante nañ, kon kenn ku ne yéene nga sa moroom daraja sàngam. Xoolal mag ñi, ñoom mag ñi noté woon naa ci ñu bëree bëri. Ku mel ne sëñ Issa Jenn, sëñ Issa Jenn xoola romb na sëñ Banda Saw. Sëñ Banda Saw ñu bari xamuñu ko, waaye ku kiimaane la woon. Xëy na du ñàkk bis boo xam dañ ci def waxtaan. Romb na ko bis daal di ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko Banda Saw mi dama ko yéene barke, bëgg nga defal ko li barke. Xoola yéene ju sell jooju nga xam ne da ko romb rek, maanaam yéene ko lim yéene boppam, yéene ko lépp lu baax, dem di ko jébtaani sëñ Tuubaa, te sëñ bi yëgu ko. Loolu ci jikko yi ñu war a royaat la bokk. Xoola ku mel ne sëñ Ndaam Abdourahman Lo, Sëñ Abdourahmane Lo bi ko sëñ Tuubaa nee lan nga bëgg, dana ko képp ku aju ci yow bu defee luñ ko nar a mbugale nañ teggi mbugal moom te teg ma ko man, te may ma muñuk suuf ak kàttanu malaayika ba ma mën ko àttan. Ku ci nar a tàbbi sawara it nañ feesal sama jëmm ba mu fees sawara ma tàbbi fa te moom mu dem àjjana. Maanaam sëñ bi xoola loolu moom nga xam ne ci la ko sëñ bi waxee ne loolu day ànd ak ngay naafile alxuraan bis bu set ñaari rakka. Nga xam ne xoolal diirub dundam musa ga bàyyi loolu, te loolu li ko yóbbee mooy fàggul ñi ci ginnaaw, fàggul ñi ci ginnaaw. Waaye xoolal li ci kiimaan li muy yéeme yéeme, baax na baax na, xam naa dama ci mujj àgg sax. Li muy yéeme yéeme bis nekk na ci ba sëñ Basiiru ci mujj gi ñëw ci moom di ko yéem, di ko di bëgg xëy na mu noppalu ci, naan ko xanaa fi mu ne war ngaa jëm mag ak kàttan gi ak coono yi. Mu ne ko sa baay de kenn xamul lu mu doon. Daane ko moom de lim ma ci defal, ne ko guddi biig gi rakka bu njëkk bi dama cee nekk mu neex ba ma fàtte ne maa ngi ci rakka bu njëkk bi, nga xam ne sóoratul mulki laa ko fàttali ko. Te boobu daa ñëwoon di ko yërëm ci kii bi. Sëñ Basiiru di ko yéem, mu ne ko waaye Cheikh Ibra Fall ma gën a yéeme. Xoolal bëggante googu moom sëñ Basiiru nga koy yéem ci lii, mu ne ko Cheikh Ibrahima gën a yéeme man, ndax ni meloon ci sëñ bi, bëggante googu. Sëñ Modou Moustapha am na ko faatu ñu koy denc. Biñ ko dencee ba noppi, sëñ Paate mi doon dawal am oto bi, sëñ Modou Moustapha wax ko ne ko demal yóbbu sëñ Ndaam ak sëñ Mbàkke Buso, man maa ngi dox dem ci kër gi ndax këram soriwut boobu. Sëñ Paate ñëw ci sëñ Ndaam ne ko sëñ Modou Moustapha nee na ma yóbbu la. Mu ne ko ëpp naa def, demal yóbbu sëñ Mbàkke Buso ndax moo ma gën a jege sëñ Tuubaa. Mu daal dem sëñ Mbàkke Buso ne ko sëñ Modou Moustapha kat nee na ma yóbbu la yaa ak sëñ Ndaam bu ba ma fekk ko kër ga. Mu ne ko déedéet, demal njëkk a yóbbu sëñ Ndaam ndax moo ma jiitu ci sëñ Tuubaa. Xoolal ñoom niñ bëggante woon, nga xam ne kenn ku ne yaa ngi sàmm wor ma ci sa morom. Fi mu ne nag nun dañ koy xëccoo, ñoom dañ ko daa joxante, ñun dañ koy xëccoo. Moo tax sëñ Moussa Halima Gueye da daa wax ne suñ jamono ca jamonoy sëñ Tuubaa da nga koy doon xam ne moom nga, te ku ne la moom nga mu metti la. Daane yéen nag seen jamono da nga koy bañ a doon xam ne doonoo ko, te ku ne la doonoo ko mu metti la. Noonu la daa demee. Xoolal sëñ Maam Moorum Soxna Jaara, ku ko gën a yéeme amul fi mu ne. Bokk ak sëñ Tuubaa li mu bokk ak moom, jàngal ko ba noppi, waxuma la jébbalu ci sëñ bi, waaye taalibe yi ci njëlbéen gi am na ñoo xam ne dañ daa xaw a yokkat ndax metti bi dañ daa xaw a yokkat, rawatina bi sëñ bi demee ci géej gi. Waaye da daa dajale taalibe yi, da leen daa dajale naan leen seen waa woowu leen ba ngeen ñëw muy doog wuti lu mu leen jox, daa am lu mu leen jox ba noppi doog leen woo. Gis nga mbaax gi nekkoon ci moom, te noonu la daa fàggule. Gis nga da daa def bu nawet biy jub day jàngalu alxuraan yu bari roon ñoom. Xam naa li ma ci waajaloon lépp moom du ci xaj ci loolu ak gaañooñu. Gis nga sëñ Modou Xëri Ñang, doomi sëñ Modou Fadiama Ñang la, sëñ Modou Fadiama Ñang. Maanaam moom it gis nga nett na loo xam ne dañ ciy gisee maanaam jëmmi baaxu mag ñi. Sëñ Modou daa jël ab bi mu ko joxee sëñ bi, sëñ bi daal ne ko ndax lal bi amoon na laltu, fekk moom daa dindi woon laltu ga. Mu ne waaw sëñ bi ne ko amoon na ak laltu, waaye sama jëmm ju xeebu ji daf koo laal te xéetalewu ma la ko, maanaam bëgg, maanaam mënu koo laal ba noppi nga koy jëfandikoo waat. Sëñ bi waaw waaye nañ ko andi, ñu andi ko lal ko ci sëñ bi ci woyof gi ak mbaax gi, mu daal cee tëdd. Daal ne ana diw tawatam ja ko danoon mbaa tane na? Ñu daal ne ko tane na, mu ne kon baax na. Daal ne kon baax na, mën ngeen a dem. Ba ca guddi ga sëñ bi daal ne ana ka ma joxoon lal ba? Gaa ñi di ko wër ci bërëb yi, xam nga kër sëñ Tuubaa biir gi kenn daw fa dal. Fi ne boo ma saa def li ngay def boo gisee sëñ bërëb da ngay wutiwaat faneen foo nekk moom, waaye kër sëñ bi kenn du fa dal.
Loolu lu kii maa ne woon. Gis nga sëñ bi léeg-léeg boo masaa laal dara ci kër gi day génne lu loola, ndax dadaa wax ne kër gi lu fi taxaw taxawaayu xaabidun lillaahi la, day jaamu Yàlla. Su ci kaneen laalee nag day mel ne leer ga day wàññi ko. Waaw, bi sëñ bi wooloo ñu koy wër di ko wër, ku ñu wax sëñ Mat Sekk taqe moo ko ñëw ni ko wuy sëñ baa ngi lay wër, sëñ baa ngi lay woolu. Waaye bi ñu ko wuy sëñ bi moom sëñ Modou Khary dadaa wax ne maanaam caaye ji bi mu koy sol benn tànk tubéy bi ca bunt ba la ko sole ngir da doon daw. Foofu ñu laaj ko ne ko kon bi la sëñ bi wooyee da ngay daw, mu ne sëñ bi comme masaa woo da ngay daw. Nee na bi mu agsee sëñ bi ne ko yaa ma jox lal bi, mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko loo ci bëgg? Nee na fekk ci jataay bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi toog, sëñ Mat Sekk Taqe moom mi ngi toog, sëñ bi toog. Nee na bi ma ko sëñ bi waxee rek ma tàmbalee xiin xiin ndax wax ji rëy na, xawma lu may wax. Nee na sëñ Mat Lamin jege ma daal may déey ne ma nee ko sukru, nee ko sukru. Nee ma ne ko sukru, sëñ bi ne ma ko bismillah dékkal dékkal. Nee na ma tàllal samay loxo, sëñ bi daal ñaan tëfli. Nee na ma toog ne sëñ bi di waxtaan ci gaañu baax ñi, waxtaan wu neex. Nee na may toog di déglu, sëñ Mat Sekk Taqe daal may wokk ne ma génnal génnal, ne ma génnal néeg bi, ma daal di génn. Gis nga jëfe ndigal gi itam fii léeg-léeg am na ci ñoo xam ne ñooy mag kenn, waaye bu ñu ko woon génnal du génn. Nee na moom daa génn te xool jàkkaarloog sëñ bi ni mu neexee, mu daal di génn. Nee na bañ ba yëf yi weesu ma dajeeg sëñ Mat Lamin, mu ne ma keroog xam nga lu tax ma ne la sukkurul, waxal sukkuru? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma damaa mës a dégg sëñ Tuubaa ne ab jaam day su santee boroomam, su santee, su fekkee defalee su ko deful man lu dul defal ko, su fekkee defal nañ ko deful man lu dul dollil ko. Loolu laa dégg ci sëñ bi, moo tax ma ne la waxal sukuru. Daane ko li tax ma defal la loolu nag damaa gis nga jox ma ay teggin. Waaye xoolal loolu moom boo ko sëñ keenee sukuru rek da koo daal di wax. Nee na ñu teg ci diir ma dajewaat ak sëñ Mat Sekk Taqe, mu ne ma xam nga lu tax keroog ma ne la génnal? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma damaa mas a dégg sëñ Tuubaa ne bu ma defalee nit dara ci ab jataay, loola day génn ca buntu di ko xaar ca bitti, ku njëkk génn nag moo koy jël. Ma bañoon kenn jiitu la ci, moo tax may la génnal. Xoolal bëggante googu nga xam ne moom lañ bëggante woon. Gis nga mag ñi kon foofu lañ nekkoon. Gis nga sëñ Daam Abdourahmaan Lo, sëñ Tuubaa mas na ko wax ne ko wutal ma ndab lu mat ndab loo xam ne mënees na cee def. Boobu ay doomam a ngi fi, ay xat ay ñu ko jege ngi fi, waaye sëñ Mbay Jaxate la jàpp yóbbu ko sëñ Tuubaa ne ko ndab lu mat ndab a ngi nii. Sëñ bi téye ko ay fan daan ne ko ki nga ma jox gis naa ci moom lu ëpp ndab, gis naa ci moom lu ëpp ndab. Nga xam ne bi sëñ bi wax na sax ci sëñ Mbay Jaxate ne Babacar Jaxate bu fekkoon ngërëmal Yàlla daa doon ay naaf daa doon ay jali naaf, kon fu waay tollu di gis ay jalam di feltoo ca asamaan sa ngir ngërëm yu kawe. Waaye gis nga sëñ Bay Jaxate moom it bi mu fa defee ab diir ba sëñ bi gërëm ko, moom it daa ñëwaat jàppaat ci loxoom sëñ Modou Xarim yi yóbbu ko ci sëñ Tuubaa ne ko ndab lu mat ndab a ngi nii, duyal ma ko. Gis Aliou Touré barikallah, sëñ Aliou Touré barikallah dafa doonoon ku am pëstéef ci sëñ Tuubaa te mënoon koo liggéeyal. Gis nga kërug njaareem gi moom la sëñ Tuubaa santoon mu wërale ko, moo ko doon wërale. Nga xam Sëñ Ibra Faal mi nga xam ne moom du doyal aw yiw ci liggéeyal sëñ Tuubaa, bi ko sëñ Aliou Touré di liggéey da koo ñee ba mujj ñëw ne ko damaa bëgg léegi nga may ma jàppale la ci. Mu ne ko mukk kay moom ba man la ko sëñ Tuubaa sax bant yi téye xer yi. Mu ne ko léegi loolu itam muyu ma la ko. Mu ne ko léegi da nga may tëdd nga may natte, may tëdd léegi diggante xer bu nekk morom ba ñu natte ma ko. Nga xam ne moom lool mu mujj ko may loolu. Nga xam ne bu ñuy samp ab xer Cheikh Ibrahima tëdd, ñu samp ñu natt, mu tëddaat ñu natt ba fi ñu war a si sëñ Aliou Touré barikallah, maanaam sëñ Tuubaa daf koo gërëmoon, mu daa sant sëñ Tuubaa it. Nga xam ne mujj na sëñ Tuubaa daf koo jox ab banc, ab sées, ne ko sooy ñëwati ci man dee ci toog di dallu. Nga xam ne mënta jóg rek bëreet agsi ci sëñ bi, waaye sëñ bi ko joxub sées ne ko deel dallu ci yoon wi. Am na ku may faral di nettali koo xam ne maanaam lu mel noonu daf ko daloon, nga xam ne daa meloon melokaan woo xam ne bi mu ñëwee sëñ bi dane ko Nii nga mel keroog bu ko saxaaba yi meloon keroog Badar, Rasulullahi du am leen ndam. Koo xam ne dafa amoon, dafa toppoon barke beeg àdduna ji. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko yow de ni nga mel bu ko saxaaba yi meloon Rasulullahi du am leen ndam. Daal ne ko waaye baax na, nga xam ne daal di bind lu ay tur wax ca ay wax. Maanaam kooku bokkut ak sëñ Aliou Touré, kooku moom daa toppoon àdduna. Sëñ Aliou Touré nag sëñ bee ko defar ba gërëm ko moom, sëñ bee ko defar moom ba gërëm ko, melow ngërëmul Yàlla li di feeñ ci moom bokkut ak ku melow àdduna di feeñ ci moom. Ñaar yooyu bokkul. Maanaam mën ngaa gis ñaari nit, kii sol ay yére bëgg àdduna, kii sol ay yére dëddu àdduna. Ndax kii yére yi da ciy wane àdduna, kii yére yi da ciy wane Yàlla. Gis nga am na ko soli sagar romb Sëñ Tuubaa ci gaañi, sëñ bi ne ko waa ji demal soli yére te bàyyi sa bëgg àdduna gi. Maam Seex Anta sol lu ne jàgg ñëw ci Sëñ Tuubaa, sëñ bi daal ne maanaam sëñ bi tonn lu dara, Maam Seex Anta tonti ko ca loola. Ba mu génnee sëñ bi, ba gaa yi génnee ba ñëw, sëñ bi ne leen Seex Anta tonn na ko, daan ne leen damaa bëgg ngeen xam ne colam gii ne jàgg ak jàgg waralu ko, daa bëgg fu mu dem rek ñoo xam ne ci man la bàyyi ko, teraanga ji lay wane. Sëñ Aliou Touré noonu la meloon, noonu la meloon, danaa wane teraanga yi Sëñ Tuubaa ji. Moom itam gis nga murid yëpp a ko war a amee njukkal ni Sëñ Abdu Rahmaan Lo. Gis nga mas naa ñëw Sëñ Tuubaa, bi mu ñëwee daal ne sëñ bi, mu ne sëñ bi daal di koy wuyu, mu ne ko fi mu ne baarakallah, baarakallah ji foofu la jógee. Bu masaa ñëw da daa wax sëñ bi fi mu ne baarakallah, ñun mag ñi doyal nañ, joxal gone yi. Nga xam ne li sëñ bi pàggul gone yi, ma ne saa wax ne ci barkeem boobee ak ñaanam googee la jaar. Moo tax moom Sëñ Tuubaa mas na ko bind ab bataaxal moom sëñ Aliou Touré. Moo tax boo fàggulee gaañi lu baax, yow loola dala Sëñ Tuubaa dala ci defal tawfeex, kenn du la ci ëppale. Am na bataaxal bu ko Sëñ Tuubaa mas a bind, moom laa tiim nii, nga xam ne sëñ bi daf ko wax ne ko yow Aliou Touré, yow sama murid bi, maa ngi lay xamal ne jëndal naa la ci sa borom imaan ak lislaam ak lihsaan, jëndal naa la ko ci sa borom, nga moom ko moom gu sax dàkk, nga moom ko moom gu sax dàkk. Daal ne ko Yàlla itam na nga xam ne fegal na la lori sa juróom-ñaari cër yépp, tëjal na la it juróom-ñaari bunti sawara yépp te dootu ko tijji mukk ci yow, tijjil na la itam mboolem juróom-ñetti bunti àjjana yi te suñ borom du ko tëj mukk lu dul ne da ngaa dugg ba àgg mba yàgg sa waa kër. Loolu ko Sëñ Tuubaa wax, moom ku Sëñ Tuubaa gërëmoon la. Naka noonu xool sëñ Xamsatu Jaxate, xasiida ak Muxaddamaatul Amdah, sëñ bi daf ko won ne ko aw sàlla ngi noonu wu man nga wu neex nga war ci ku mën nga war, wax ko ci kiimaan yu bari. Sëñ Xamsatu daal ne ko ah lii de ku mënoon a fexe ku ko buñ ko mënoon a génne ba taalibe yi jot ci, xoola xoola loolu. Sëñ bi ne ko bokkul ci yi war a génn. Nee na ba ma naagu ci sëñ bi ne ma ah xanaa boo ko mënee mokkal fii ak tisbaar, te nee na boobu tisbaar a ngi bëgg jot, diggante su gàtt boo ko fi mënee mokkal, te gis nga xasida gi ni mu guddee. Nee na ma ne ko waaw, daal di xam na ni sëñ bi moom gannaaw wax na ko rek dana am. Nee na ma nekk ca nekk ca nekk ca ba bi tisbaar di bëgg a jot, nee na mu daal di gaaw ñëw. Nee na sëñ bi di ma ko téel, may tari di tari ba ci bunt bu mujj bi, buntu malaktu. Nee na ma tàmbalee nakk-nakkal su nee na waaye sëñ bi it mel na ku yàkkamti ma mokkal ko. Nee na su ma nakk-nakkalee rek mu gàggante ma ba xasida gi jeex, mu ne ma kon nag mi ngi noonu. Man maay kan? Waaye bi mu ko waxee daa daal di tibb suuf, daal ne ko yow yaay ki nga xam ne kenn mënu laa soppi te xajoo nga lépp. Xoolal xoolal bëggante googu, yaay ki nga xam ne kenn mënu laa soppi te yow xajoo nga lépp. Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Abdourahmane Lo buñ ma saan a daje dañoo bëggante woon ba kenn du jox sa morom loxo. Buñ dajee kenn ku ne da ngay song sa morom, kott ko, yëkkati ko, taf ko sa bopp. Ñoom ñaar noonu lañ daa def. Gis nga sëñ Babacar Sarr joppam, sëñ Mor Kan ku yéeme woon la. Sëñ Mor Kan bi muy jébbalu ci sëñ bi daa gis ab loxo bu koy woo, saa bu tëddee neen day gént ab loxo bu koy woo. Muy xëy daal di yebal waa këram yépp, fase leen ay jigéenam, ne leen daal am na loxo bu may woo, danaa ko topp ba xam mbagg mum sax. Ñëw dëkk bu ñuy wax cax ñang, cax ñang. Bi mu ñëwee am kilifa gu mu fa fekk, daal di fay nawet nawet ngir wut ab yóbbal bu mu yóbbu ci Sëñ Tuubaa. Mag ñi amoon nañ passéef. Bi nawet bi jeexee mu tàggu sëñ boobu ne ko maa ngi dem.
Mu ne ko tee ngaa toog rek, ndax li ngay wuti foofa am na fii. Mu ne ko ah, man de ba may ñëw ci yow te maanaam tàggu moo la woon, kon bu may dem bul ma téye. Moom ab majsoob la woon, ko xorom la woon. Bi mu ñëwee njaareem, njort naa ne sëñ Mandumbe wala sëñ Masamba, ñoom ñaar daal am na comme ci dajeel. Xam naa ne kenn la ci, damay bañ a jaawale tur yi, ndax léeg-léeg ngay jaawale tur yi. Biñ ñëwee mu daje ca kenn, ne ko ana sëñ bi? Boobu moom xamagut li xew. Kooku ne ko sëñ bi gone du ñëw rek gis ko de. Ne ko da ngay sax fenn rek bañ ba mu yëg la, woolu la nga ñëw, da ngay dal fenn. Mu ne ko waa sëñ Tuubaa lu mu gënoon a bëgg, lu mu gën a yittewoo daal? Mu ne ko mattum jalabaan ci la bokk. Mattum jalabaan mi dañ ko daa taxan, buñ ko masaan taxan dañ koy dagg ba mu toll nii, dañ koy bomb it ba mu rattax, nga xam ne bu ko sëñ bi jël du ko sokk. Ci la daa tiimale it, dañ ko daa yett ba nga xam ne sëñ bi da caa mën a tiimale di jàpp. Mu ne ko mattum jalabaan la gën a bëgg. Mu ne ko kon baax na, léegi mu neex. Tàmbali bis bu set mu dem taxani mattum jalabaan, boole ko nag di watt sump ak déem, di ko def ci gafaka gi. Waaye gis nga pësteef bi, li ma bëgg a wax, saa bu ñëwee rek da koy jël, day jël, da koy jël ci kër gi. Mën ko ak ci sëñ bi de, waaye moom mi ngi fàggu àddee. Su ñëwee day daal di matt bi ko jëlee ci kër gi, daal di jël sump si, jël déem ci. Def na ko ab diir bu yàgg yàgg yàgg. Ba benn bi sëñ bi di doxantu ci biir kër gi, xam nga sëñ bi da daa wër kër gi, di doxantu ci biir kër gi, yem ci jal yi, muy jal boo xam ne matt mu bari la ak déem ak sump. Sëñ bi daal ne ana ko fi def lii? Ñu ne ko gone gan la, nga xam ne moom loolu la yëgloo. Sëñ bi daal ne nañ ko woowee. Sëñ Mor Kan bi muy ñëw fa ko sëñ fañ ko woowee la tàmbalee raam moom. Mook sëñ Bay Saar ay gaay lañ. Bi mu agsee, bi muy nuyu sëñ bi, nii la ko sëñ bi nuyoo. Sëñ bi da ko jox loxo ba noppi téyewaat fii, nga xam sëñ bi ñaari loxo la ko jox. Bi mu ko téyee daal di rocc loxo bi, moom sëñ bi téye loxoom, téye loxo sëñ Mor Kan bi di ko joxoñ. Daal ne ko Mor Kan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku jàpp moo mën a bàyyi, waaye kuñ jàpp du mën a bàyyi, jàppal naa la sama bopp. Bi ko sëñ bi wax loolu di def nii loxo bi, moom muy def nii boppam, jëmale ko ci baaraamu sëñ bi. Sëñ bi daal di koy daal di toppale baaraamam, ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa bëgg nga tuur sama bët bi bañ may wax pattub sëñ Bàmba bi. Sëñ bi daal ne kii kat mën naa wutal bunt. Fekk boobu sëñ Balla Faali jàngam fa, sëñ Balla Faali déng daal di yuuxu mbëkk ab bunt, mbëkk aw seng mu daanu. Sëñ bi daal ne ko bunta ngoog. Sëñ Mor Kan ku yéeme woon la, xëy na dañ ci waxtaan bis. Maanaam bi ko sëñ bi wàcce na ko ñetti yoon, nanguut a wàcc. Ci mag ñi laay wax rek. Sëñ bi ko sëñ bi njëkkee woo ne ko bis ñi ko tey wàcce naa la, ne ko yaa ma njëkkoon a yéeg te wàcce goo ba tey. Daal ne ko soobu waat naa. Nga xam ne mujj na sëñ bi dane ko léegi dëkkal ci armeel yi yow, koo tiim ñu jéggal ko. Nga xam ne mujj na ab néegam ci biir armeel la ko def. Nga xam ne noonu la mujj nekk. Nga xam ne maanaam am na rakkam jum fa indi, déedéet magam jum fa indi. Li ma lay wax gaañi seen dox bu gaaw bi, gis nga mag jooju ay fan la fa am, daal di bokk ci góor ñi, góor Yàlla ya. Yeggu fa daal di faatu. Bi muy faatu moom mag ji daawoo ay gaay ci biir kër gi njaareem gi, dugg ak ñoom ci armeel yi ba fi mu bëgg daal di tëdd foofu faatu. Fi mu bëgg a faatoo kasu bu mag lañ. Ginnaaw bi ñetteelu yoon bi ko sëñ bi mujjee wàcc, daf ko ne foo gën a bokkal ci réew mi? Mu ne ko sëñ Mor Kumba Kan. Sëñ Mor Kumba Kan mu yéeme moomee. Sëñ bi daal di koy yebal ca moom ngir mu wutal ko ay tool. Ci la demee joppam. Sëñ bi jox ko mat, sëñ bi da ko joxoon bant ñam bi, ne ko boo demee rek fu gaañ a def gerte yow dafa def ñam bi. Waaye dafa amoon kasfu, dafa amoon itam ijaaba, nga xam ne ñam bi ji moom da ko daan jëmbat ci saase, mu tàmbalee jebbi ci saase bi pour loo. Benn bis daa jóge ci tool yi rek ñëw këram, ñu ne ko sëñ Babacar Sarr faatu na. Boo ci mujj ginnaaw sëñ bi la, ci jamono yàgg naa sëñ Fàllu. Bi ñëwee ñu ne ko sëñ Babacar Sarr faatu na, mu ne kon du ma jiitu àjja. Bi mu duggee ci néegam rek daal di faatu moom tamit.
Teg na ci lu xorom, ndax da ko daa tooñ, da daa wax ne daa texit bu ma jiitoo àjjana, bu ma jiitoo da moom maj sóob la woon, maj sóob la woon. Kon ñoom noonu lañ bëggante woon. Cheikh Mamadou Fadel Mbacké radiyallahu taala anhu, Cheikh Mamadou Fadel, gis nga moom it ni mu meloon ci Sëñ Tuubaa. Bi mu jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa defal ko li mu koy defal, lim bindal Sëñ Tuubaa, bis bi ko Sëñ Tuubaa di bindloo nag téere bi nga xam ne dana ko suñ borom a koy bind, dana ko yow boo ma liggéeyloo dama lay liggéeyal, waaye suñ borom bu ma def bu ma liggéeyloo dama koy fayu ko, dama koy jaay. Mu ne ko loo koy jaayee? Mu ne ko xaaral ma laaj ko sama borom, daal di dugg ci biir. Loolu kii maa ne la ci Sëñ Tuubaa, buñ koy wax nit ñi day dem ba dañ koy tàmm, nga wax ko dara mais la xaaral ma laaj ko sama borom. Nga xam sëñ Blaat daan wax ne jamono Sëñ Tuubaa dañoo jàpp ne booy dugg fii dajeek Jibril, ndax nee na booba loo xam moom mu ne la Seydina Jibril léegi la fi jóge, wala Seydina Jibril nee na man, nga xam ne neen da koy tudd tudd ba nga jàpp ne yow booy dugg ci kees gi di dajeek moom. Suñ borom it noonu la meloon, da nga ko daa wax dara rek mu ne la néel ma laaj ko sama borom. Léeg-léeg mu jóg dugg ci biir, léeg-léeg ci jataay bi la koy def, la ko lay waxee ak moom mu tontu ko, mu wax la ko. Daal di dugg ci biir génnaat ne ko sa borom nee na loo ko koy jaayee dina ko jënd. Mu dem bind ko, daal di ñëw mu xool ko mu mel ni mu mel. Mu ne ko sa borom nee na loo koy jaayee? Mu ne ko mooy képp ku aj ci yow rek na wala ku xam saw tur na doon ak texeem àddina ak àllaaxira. Xoolal moom lam fàggul ñëpp. Xoolal cant màggalu Tuubaa gi nga xam ne Sëñ Tuubaa gi digle woon ne koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu agsee nag ma ci sant la sama borom, ci li dalee ci ganaar ba ci gëléem, lu ci waay def bu ëllëgee yowmal xiyaam la ma amee woon ci sama tukki bi di lu ump. Gis nga bi mu koy wax dane man damaa ngottul, damaa bëgg ñëpp jariñu, moo tax ma andi ko Tuubaa bëgg ñëpp di ko fi defee si. Gis nga yaatu dënn googu nga xam ne moom la amoon. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana lu mel noonu dal na ko ci Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra loolu li tax ma ko ci tudd moom sëñ Mat Lamin, damay dégg ak njabootam di ko nettali, waaye jamono ji léegi neexut a waxtaane sëñ bi ndax koo tudd rek ñu du demee noonu, waaye moom ak njabootam dañ koy nettali, moom daf ko daa nettali. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Tuubaa daf koy jox am mbind. Xam sëñ Mat Lamin lu bari mbind yi sëñ bi moo ci daa jiitu. Sëñ Tuubaa daf koo bëggoon moom sëñ Mat Lamin, maanaam sëñ bi daana ko nettali yoo xam ne sax da ko daa wax ne ko cofeel gee waral, waaye moo ko waral, waaye du luñ la wax. Da ko bëggoon lool. Bis sëñ bi jox ko am mbindam mu koy xool ba agsi ci baat taxaw ci, ndax baat bi dafa maanaam daal nuru na ne bu doon ci liñ xam luñ waroon a defar la. Mu taxaw ci sëñ bi ne ko xanaa daa aaji defar. Nee na bi ko sëñ bi ne daa aaji defar rek, laataa muy ton nee na Cheikh Ibra Fall yëkkati ko moom, yëkkati fi ci kaw dóor ci suuf, daa ne ko Mbàkke moom mi moo aaja defar. Waaye sëñ Mat Lamin da ko daa wax ne bi mu waxee loolu sëñ bi dane ko Ibra Fall xanaa xamoo ne kii defar naa ko ba mu weesu ak yàqu. Nga xam sëñ Mat Lamin da daa wax ne bu fekkee am naa ak defaru ca bis boobu laa ko amee, ca baat boobu laa ko jëlee te Cheikh Ibrahima ko may. Xoolal loolu, bu doon nun a tey kala def loolu da nga koy mere. Waaye moom jàpp gis nga Cheikh Ibra it bëgg yéene gi mu ko yéene ak defaru tax na mënatu koo muñ ba mu def noonu, xam ne kon ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy wut. Léegi jikko yu mel noonu nag daa mel ne ci suñ jamono ji moom mi ngi tàmbalee dem. Loolu nag jot na ñu indiwaat ko, te loolu li ñu koy may nag mooy dund Sëñ Tuubaa. Fi ne nun bëgg nañ Sëñ Tuubaa, waaye ñu bari ci nun dundaguñ Sëñ Tuubaa nag. Fi ne ñu bari seen jikkoy bopp lañ yor, wala na leen seen waajur yore yare, wala dëkk bañ nekk nañu yaroo rek. Moo tax murid yi buñ dajee dañu wuute. Waaye lu jafe la, ndax la koy maye daa wuuteeg bakkan. Lu yomb la ndax lan Sëñ Tuubaa daa tabe, boo koy wut mu lay gàttanu. Moo tax wax nañ ni ci ak mujjam bokk na ci lim daa wax mooy ak a neexoon ma gis ku yittewoo li ne fi man ba ma jox ko. Ndax gis na ne nee na murid yu mujj yi ñu ci bari àdduna la ñuy wut si ci moom. Buñ ñee murid yu mujj yi tekkiwul na ñëpp booba. Gis nga sëñ Mat Lamin, sëñ Mbàkke Buso daana nekk si woon murid yi ñi njëkk a jébbalu ak ñi ci digg bi ak ñi mujj ñi. Bi mu koy wax daa wane ne ñu njëkk ña moom raw nañ, ñi ci des maanaam xetu sëñ bi xeeñ na leen, daane waaye ñu mujj ñi la sëñ bi doon woote sax xamuñu ko.
Ñu ci bari àdduna leen fi bàyyi. Loolu tekkiwul ne ñoom ñëpp lay wax, waaye la mu ci jublu woon wax mooy ñi ci ëpp la ci jubloo wax. Noonu lay demee. Sëñ Tuubaa li ëpp ci li am murid di jëlee ci moom mooy ab yar. Moo tax dadaa wax ne kër gi yar bi, ku fi jëlee yar bi bàyyi woo fi dara, waaye ku fi bàyyi yar bi jële woo fi dara. Léegi nag kenn ku ne ci nun na xool ba xam ab yar lan la ci amagul. Ab yar murid bu ko amagul na ko wóor ne Sëñ Tuubaa jegee ko. Ndax Sëñ Tuubaa bala moo laa jege, bu la jegee moo tax foofu sax dinaa ci wax, gis nga di jëfandikoo yi maye ak leer te yow defaroogoo dansé la. Sëñ Tuubaa danaa wax ne fàggu ak leer, fàggu fa nga koy def moo ko gën. Bari waa na koo xam ne mi ngi fàggu ak leer di jëfandikoo xaside yi di ko jege, te fi ne moom amagu teggi ni mën a nekk xaside yi. Nga xam ne xam nga lu nga koy yóbbee mooy mën na cee jëf wala mu wax ci loo xam ne da koy yàq moom ci jëm boppam. Moo tax loolu lu mata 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 maytandiku la, te gën a góorgóorlu ci jikko yu rafet. Jikko yu rafet mooy yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa daa yar mag ñi. Mooy li may wax ne léegi ñun xoola bu ñu dajee am na murit boo xam ne boo doon jàll sa tànk laal ko sax mu mer, mu mer jàpp ne da nga koo doya dal. Gis nga bu ñu dajee da ngay gis kee di ñëw sol mbaxana, sol maxtu, yor bàyyi laa di ñëw, nga gis kenn wokk kenn ne ko xoola ak bëgg àddina. Nga xam ne moo ne moom wanu la melow bëgg àdduna, waaye melow yiw la la wan, ak yiw la la wan, yow nga firee ko bëgg àdduna. Loolu ñàkk a dégg Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa am na ku doon seet mbokkam, ñëw ci sëñ ñi ànd ak sëñ bi naan leen ndax amut ku leen romb, am ku ne ko mooy kooku gàtt te ñuul. Sëñ bi woo ki wax loolu ne ko li feek demoo ba gis kooko ba mu jéggal la bul ma fekk seeti, nga xam daf ko dàq. Gis nga ñun léegi maanaam ci jataay yi ñu daje ngir Sëñ Tuubaa sax fi la ñuy jëwante. Te la may faral di wax ne mbokki soxna yi moom ñoo gën a tàmm jëw, te Sëñ Tuubaa da daa wax ne barab bu ñuy jëweeti barab boobu bokkatul ci barabam. Nga xam ne fi ne suuf su nit masaa toog di jëw, Sëñ Tuubaa day tonni lu suuf sax ne nañ ko génne kër gi ndax bokkatu ci, wala mu gas lu ko suul, te da ciy boole jàng lu fa ay kaamil. Nga xam ne benn jëw mu ëpp doole fanweeri njaalo, nga xam ne ki njaalo fanweeri yoon ak ki jëw benn yoon ñoo tolloo. Te gis nga ko, xoolal léegi ni ñuy gaawee mer mer mer. Sëñ Mahmoud Mbegere, sëñ Mahmoud Mbegere daa am bis sëñ bi yónni ko mu génn, am gaay ñu ko dab di xeex ak moom ba dagg baaraamam. Ci mer laay wax, mer. Biñ daggee baaraamam, sëñ Mahmoud Mbegere dellusiwaat ci sëñ bi ginnaaw bi mu demee yónnin ba ñëw. Sëñ bi gis baaraam bi ne ko lii lu mu doon, mu nettali ko ne ko ay addu kalpe ma daboon, mooy ay agresseur. Sëñ bi ne ko xanaa yoroo woon ngànnaay? Mu ne ko maa ngi woon ak jaasi. Sëñ bi ne ko lu tax jëfandikoo woo ko? Mu ne ko jotumaa mer, maanaam li ñu ma def lépp taxul ma mer. Sëñ bi xam ne kii li mu bëggoon ci moom am na, mooy defaru gi. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne saa boo meree yëgal ne am nga gan gu bàyyi ko sawara ba keroog mer may giif, daal ne ndax mer amul àjjana. Kon loolu mooy jikko yi Sëñ Tuubaa daa def ci mag ñi. Li ñuy daaneele mooy jamono jii ñu toll, ku ne xam ne ne jafe na, metti na. Borom pas-pas yi nag laa ciy gën a waxal. Murid yu bari ndeysaan da nga leen di ñeewantal, murid yu bari da nga leen ñeewantal. Lu tax nga leen di ñeewantal? Mooy dañuy am pas-pas bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg a jëf, te mel ne jamono daa metti ci ñoom. Ñu gis ñoo xam ne nii amuñu pas-pas ba nopp mel ne jamono daa neex ci ñoom, nga xam ne mën na leen a yóbbee sax léeg-léeg ñux ñuxi xol. Loolu nañ xam ne baax la ci képp ku am pas ci Sëñ Tuubaa rek. Gis nga Sëñ Tuubaa àggoon na ci mbub mum sol sax daw ko am, mbub mum sol àggoon na ci, dund na ko, dama koy bañ a topp muy gudd. Àggoon na ci daana bind kaamil ñu jaayi koy Saalum ngir luñ mën a dunde ci kër baayam. Loolu doyoon na waar, te pas-pas ko ko yóbbee. Soxna Aysatu Gaawaan mii lim naa lu mat lu ëpp 40 bataaxal, wallaahi alazim, yoo xam ne da ngay gis koy bind Baye Talla Fall mi ngi koy bind, Baye Thierno Fall mi ngi koy bind, da ngay gis mu ko naa Kër gi suba luñ mën a dundee amu fi. Doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne waa kër Sëñ Tuubaa yépp a respecté woon. Te xoolal bu ko bindee noppi da ngay gis mu bind ci suuf ne ko man la Aïssa Gaawaan bintu Cheikhul Xadim. Li ma wax nag boo ko defee di nga ko am, boo ko defut loo yaa xam. Nga xam ne moom mën na te moom la neex, waaye pas sa ko waraloon. Daana dem këram su tawee maanaam ndox mën naa tooyal ay téere, nga xam ne am na nawet boo xam ne maanaam dem ba nawet bi sori te ndox wàccul ndax kër gi ràpp gum ràpp. Te doomi Sëñ Tuubaa la. Cheikh Mahamadul Fadel mii Sëñ Fallu mu nekk ci weeram ay tabaski jot na yoo xam ne amul xar mum tabaskee, amul xar mum tabaskee. Jamono jàppoon na ko ba dalaa di jàmbat Sëñ Tuubaa boppam, ba mujj na Sëñ Tuubaa de ko Mouhamadul Fadil bul ma jàmbatati sa bopp ndax li mu ko fàggul. Sëñ Fallu dem ba jamono jàppaat ko mënut a toog te mënut a ñàkk a xamul nu muy def, mu jël xasida rek sakawtu umóor yi bi sakawtu la jël ñëw jox ko sëñ bi. Xam nga wan ko ne ko yow tolloon nga ci. Sëñ bi daal di soppi xalima gi al yawma akmaltu bika. Lu mu doon jàmbat fee rek sëñ bi santaat ko daal di koy jox xasida gi. Moo tax bi xilaafa gi ñëwee mu wax sëñ boobu nu may fàttali ne ko maag yow nañ ko waat, nañ mel ne ko wooroon ba ngoon. Gis nga àdduna dikkee na ko noonu. Cheikh Abdou Lahad muy dem, sëñ Aliou Diouf Lambaye, gis nga sëñ Aliou Diouf Lambaye bi mu jébbuloo àggoon nañ ci dem ba ci këram, génne waajuram fa mu nekk taal kër ga, génne waajuram wu jigéen taal kër ga. Maanaam pas-pas yóbbee na ko loolu, pas-pas yóbbee na ko loolu. Sëñ Mamadou Fadiama Ñang àgg nañ ci dab ko dindi yére yim sol, nga xam ne sëñ bi daf ko mujj woo ne ko bis dana ñëw danaa la wodd ak ko àndal dana wodd. Loolu ko sëñ Tuubaa wax, danaa la wodd it fa ko daay jafe. Gis nga sëñ Bay Jaxate wayam woowu ba mu koy way, wayam yooyu noonu ba mu koy way, bi muy ko jébbulu lu ne lañ ko daa wax, dañ ko daa xas ci demal jàngeek ki nga topp dalay nax ak nangam ak nangam. Boobu la doo wax ne waxal ma gaay yi mën a jàngi la xaroota ki nax, ndax dal ne leen dex gaa ngi man duma koy rootaani bàgga ki goj. Maanaam gaa yi mën naa demal jàngi xaroot ak i naxwu, nee leen man maa ngi ci dex gi fi mu ne. Waxal ma gaa yi mën naa jàngil xaroot ak i nax, dex gaa ngi man duma koy rootaani baaga ki gocc. Dal ne jànguma xam-xam waaye ñàkkuma xam-xam, sëriñ bi laa xam, xamuma fen yi, mooy Sëriñ Tuubaa mooy dëgg gi, moom laa xam waaye xawma lu dul dëgg. Daal ne sëriñ bi laa xam, sëriñ bi laa am, yàpp wi laa am, amuma yax yi, amuma yax yi, mooy li am solo laa am mooy Sëriñ Tuubaa. Ci loolu la ko doon waxe. Kon ñu xam ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa faw da nga dund loo xam ne li la ko yóbbee mooy pas-pas, ndax ñun fekkuñu fi sëñ bi bay dund la mag ñooñee daan dund ci ay mettit, waaye ñun suñuy nattu mooy naqarik jamono, waaye dañ koy jéggi àgg ca teraanga ya. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na nga baax nii rek a baax.
Jërëjëf
Sëriñ Jili Koso. Alioune Diop rek bu ko defee moom moo